Ñu ngi leen di nuyu bu baax, amaat mbégte àndandoo ak yéen ni ñu koy defee chaque soir ci Grand Plateau ci Sen TV, la télévision leader. Grand Plateau waajal Tamxarit la ñu nekk boobaak léegi, ñu ngi koy àndandoo ak yéen guddi gu ne, di leen gunge, di waxtaane itam lépp loo xamante ne dafay tourner autour de Tamxarit. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu internautes yi ñuy xool ci Facebook Sen TV officiel, nuyu itam bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy xool ci YouTube ci groupe des médias, ak ñi nga xamee ni ñoo amee application bii di D-Média, di ci xool lépp loo xamee ni programme Sen TV la, rawatina Grand Plateau waajal Tamxarit. Tey la talaata, mardi, équipe bi au complet ñi ngi fi, ñu ngi àndandoo ak équipe bu Mbaboor mi, àndandoo ici ak sunu ay gan yoo xamee ni daañu waxtaanee Tamxarit, waaye daañu waxtaanee actualité. Actualité bi nag bokk na ci lii lëmbe réew mi, xarum géej géej yooyu ak Kunkande. Li ci xew nag, am na ay xibaar yu bees yoo xamee ni Kunkande ci boppam wax na ko, dinañ ci ñëw ci biir incha Allah. Li may wax chaque jour, booy dugg ci kër da ngay jaar ci buntu bi. Alaaji Pape Malick Gueye mooy suñu buntu ci Mbaboor mi. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm ak salaam.
Xanaa di la nuyu, Adja Alima. Di santaat Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant way jur yu tedd yi. Jiital ci nuyoo bi nag suñu xalifa bu tedd bi, Serigne Babacar Sy Mansour, Ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, Ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick, radiyallahu taala anhu, ak mbokkam mu baax male ca Touba, Serigne Mountakha, Ibnu Seydil Bachir, Ibnu Cheikh Ahmadou Bamba, radiyallahu taala anhu. Yàlla yokk leeram, tas nu ci barkeem. Ñaanal nag suñu kilifa yu baax yi. Nuyu tamit borom kër gi, mu Alxaaji Bougane Gueye Dany, mi nga xam ni moom itam mooy sunu bunt, comme ni nga koy waxe, ndax moom la Yàlla dogal kër gii tey mu fàggu ko, moom ko. Waaye nag mu bokk ko ñëpp.
Dëgg la.
Kon mu jox la ci sa kër.
Dëgg la.
Kon bu ñuy jaar ci kër, nañu jaar ci bunt bi muy Alxaaji Bougane. Ñaanal ko Yàlla gudd fan, ñaanal ko Yàlla wér. Di ko ndokkeel ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy weeru jullit yi. Nga xam ne jullit yi bu ñu doon wax 1er janvier, dañuy wax ne tam xarit mooy suñu 1er janvier. Kon ñu ciy ndokkeel jullit yépp, di ci ndokkeel suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ci ñaanal Yàlla suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ci génn àddina. Fa tabaarakallaahu, dale ko ca sunu maam ju baax jële ca laay yéen. Fa tabaarakallaahu, nga xam ne barki démb la fi jóge.
Dëgg la.
Ñu koy ñaanal Baay Abdoulaye Thiaw Laay, rahmatullahi alayhi. Ñaanal sunu maam ju baax jële ca kene ba moom itam.
Sëriñ Abdourahim.
Suñu maam ju baax ji fi jóge tey, muy Alxaaji Mansour Sall, mi nga xam ni moom it, sunu maam ju tedd jële ca Louga, mooy way juróom mu tedd, tabaarakallah, Alxaaji Abbas Sall, radiyallahu taala anhu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siggal ndigaale, di leen jaale borom réew mi tam, nga xam ni moom moo ñu uuf ñun ñëpp, di suñu kilifa, muy le président Macky Sall. Ñu ngi koy jaale kilifa diine yooyu nga xam ne ñoo fi jóge.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla mu yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. Alima daal, tabaarkalla, macha Allah, Sénégal a ngoog. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp ak incha Allahu taala, di ñaan ci buur bi tabaaraka wa taala, Yàlla boole nu jéggal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog, papa wax na ko, Serigne Mansour Sall mu Serigne Abbas Sall, ñu koy jaal njaboot gi yëpp ak umma islamique bi, waaye di ko jaal itam bu baax waa Louga yëpp nag. Ñu ngi leen koy jaal, di ñaan Yàlla na Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem. Papa mu ngi dendandoo ak Thiamas bàyyi Fat Thiam Dogo, sama waa ji, ci loo ne?
Adja Alima.
Namoon naa la nag.
Ah, Adja Alima, maa ngi laa ziar. Baa yaa ngi am jàmm?
Namoon naa say xeetu ming.
Man maay déggal lii. Babor kañ lay ñëwaat?
Babor, semaine prochaine.
Bi lay dem noonu Babor.
Semaine prochaine.
Dañuy santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi. Di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Def fi sutura ci barke Seydi Aboubacar Sy.
Amiin waay.
Di ñaanal Yàlla sunu kilifa diini yëpp yoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, yal na leen Yàlla may taxaw, may lay kattan ci barke Seydi Aboubacar Sy. Te Alima, di leen xamal ne réew mi jàmm rek nu jik. Yal na Yàlla xiir def ci ñu def lu baax. Yal na Yàlla xiir ci jàmm ci barke yonent bi.
Allahumma amiin.
Di ñaan Yàlla Grand Yoff gi nga xamante ni nii mu guddi mu naaj fa nañuy fanaane ji.
Dëgg la.
Di fa ñaan Yàlla, Yàlla leen fa Yàlla defal jàmm, defal leen sutura. Di nuyu sunu ndey ak di sunu baay, dina ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Di nuyu nag plateau bi. Am na ci kanam yoo xamante ni nag namoon nañu leen.
Dëgg la.
Am na ci xeetu kanam yoo xamante ni nii wax dëgg Yàlla namoon leen ay ma.
Dinaa ci ñëw léegi.
Xam naa alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf Yàlla sunu borom.
Moo tax ma bëgg koo mujjee.
Alhamdulilah rabbil.
Mu ngoog, war a li tubaab di wax honneur aux dames, ci Soxna Fall laa waroon tàmbale, waaye papa léemul nañu jotaay bi ba pare. Sama waa ji, nuyu naa la.
Fay naa la Alima, noo def?
Sa orange baax na, orange la wala somo?
Somo la.
Waaw, d'accord, somo.
Sama waa jaa fi jaar.
Wala kooraay.
Yacine Badou Diop comme d'hab rek.
Yacine moo fi jaar.
Waaw, noonu lay def saa su ne. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñi nga xam ne ñoo teew ci plateau bi, waaye itam ñiy teewlu moo xam à travers seen télé wala ci rek plateforme digitale yu D-Média yëpp. Lu jëm ci spécial Tamxarit Grand Plateau, bu ngeen ma fi gisee xam ni lu jëm ci wàllu actualité sportive day ñëwaat, ñu daal di koy waxtaanee.
Sport bi nag fi mu ne dañoo xew ndax tey la woon tirage wu Coupe d'Afrique des Nations. Donc tey la ñuy xam poule yi nu mu tëddee, équipe bu ne kan ak kan ak kan ngay dajeel, poule bu ne kan ak kan moo ci ne. Soxna Fall dinañu ko leeralal ci kanam. Tey la woon tam remise drapeau Afro Basket, Soxna Fall dina ci ñëw ci kanam incha Allah. Ñu ngi ak Alaaji Cheikh Ndiaye Gandiol, Cheikh Diop Ndiaye borom Gandiol, nuyu naa la.
Adjaratou Alima, maa ngi laa ziar bu baax.
Yaari Kumba Fall Ndiaye gawlo bi des gàddaay.
Diggal di.
Loolu de boo noppi léegi nga laal chèque.
Wallaay.
Ndax dama di géwél te sama yaram, sama deret daf maa jege.
Dëgg la.
Alima, ana sama caméra fu may xool? Miin na ma télé de.
Xoolal fu la neex.
Waaw, miin na ma télé de.
Waaw, xoolal Dëgg la.
rawatina sax fii ma ñëw nag. Maa ngi gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Muhammadu Rasulullah, borom bareere or ba ci Medina. Man la Alaaji Cheikh Diop Ndiaye, jeune griot troisième millénaire, gane si àddina 23 ans après l'indépendance.
Ñaata?
23 ans après l'indépendance. Alima, maa ngi ziar bu baax sama baay bu baax bi, sama cousin di Alaaji Pape Malick Gueye.
Walaay Ndiaye.
Nga xam ne man ak moom ñoo bokk lépp.
Dëgg la de.
Suñu waajur yi tubaarkàlla àndoon ànd bu rafet ca Tiwaan gu njëkk ga.
Dëgg la.
Di ziar bu baax Caamaas.
Ku baax.
Di ko wàcce wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Waaye du nuyu bu baax Alaaji Yuusu Jeng, Alaaji Papa Jeng.
Dëgg la.
Nga xam ni tubaarkàlla wóllëreem day sama wóllëre di Ajaa Jaag Masata Jaag, muy sama goro nag. Ndax Alaaji Balla Samb day dafay denc jigéenam. Di Jàbba Jeng. Nuyu soxna Faal bu baax tubaarkàlla, nga xam dama ko lëjal lool ca seen TV gu njëkk ga.
Dëgg la.
Waaye nuyu la bu baax nag madame Mbaye Alima.
Maa ngi lay fay.
Ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Allahumma amiin.
Mbas mi yàlla na ko suñu borom génne ak jàmm.
Allahumma Amiin.
ba nit ñi delluwaat ak seeni sago. Ñi ne ci hôpital yi ak hôpitaux yi ak centre poste de santé yi. Yàlla na Yàlla wéral leen ban delluwaat seenu njaboot.
Amiin incha Allah.
Ñi mu dalagul yàlla bu mu leen dal.
Amiin waay.
At mu bees mi nga xam ne moom la ñuy dugg daal. Nga xam ne mooy suñu nouvel an, comme ni ko suñu sama baay bi waxee. Nga xam ne li ci xew yëpp ci ay xeetu teraanga bari na.
Dëgg la.
Danañ ci ñëw ca kanam.
Incha Allah.
Ndax 313 prophètes yëpp kenn ku ci nekk ci la ci Yàlla joxe teraanga ci yow.
Dinañ ci ñëw ci
ustaas nag. Tey toogaay géwél laa tooge.
Dinañ ci ñëw ci kanam Incha Allah.
waaye ba ca kanam Alima.
Mi ngoog, jërëjëfati Cheikh Gandiol. Thiamas wax na sànq ni am na ay kanam yoo xam ne namoon nañu leen lool sax. Xam naa nag sërite bi mu ngi ñuy xeeñ ndax tey daa saf sàpp ak Côte d'Ivoire. Alaaji Youssou Dieng sanu mu Alaaji Papa Dieng ah. Tey kay daa saf sàpp ak Côte d'Ivoire moom tey.
Tubaarkàlla Alima, jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar, namoon nañu la.
Kontaan lool di leen bëreel ni maa leen gën a namm.
Ndeysaan.
Waaye namm gi dafa am lu ko dëfal. Mooy ba ma àggee Abidjan tubaarkàlla, dama fa fekk communauté sénégalaise ba. Ñu bëgg mbaboor mi, bëgg Sen TV, xeetu bëgg goo xamante ni.
Wallaay ndeysaan.
Damaa mujj yéemu.
Dëgg la.
Koo romb mi ne la ana Alima.
Ndeysaan.
Koo romb mi ne la ana Père Pape Malick.
Ndeysaan.
Koo romb mu ne la ana Thiamas.
Ndeysaan.
Ah, ñun mbaboor mi la ñuy déglu, moom la ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Da ngeen ñuy delloosi, da ngeen ñuy conseiller conseil yoo xamante ni yëgu leen ni sax. Yéen ak ñuy dimbali.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la olof ne li nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyee ti jig na la.
Dëgg la.
Te nag lu la jig lu ne, boo bëggee jàmm bu ko baax. Te jub bañ la xàmmee. Boo ko wotee, tubaarkàlla, yaa réeral sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, di nuyu bu baax a baax a baax a baax waa Abidjan yëpp, di leen bégge, di leen wax ne mbaboor maa ngi fii ngeen koy seetaanee foofu la. Abidjan ba ngeen nekk Alima, la ma ca gën a neex, ña ma fa fekk ñëpp ñu am jom lañu.
Wallaay ndeysaan.
Man Yàlla dimbali na ma, wër naa àdduna.
Dëgg la.
Waaye nit ña ma fekk Abidjan, tubaarkàlla, seeni mbokk na seen xel dal. Liggéey lañ fa nekkee, daan seen doole, am jom, lu ci seen yoon newul dugguñu ca. Ànd nañu bokk ndey bokk baay, daayira yaa nga fa. Association yaa nga fa, dimbalantee nga fa, waaye liggéey ñax jëriñoo nga fa.
Dëgg la.
Kon sénégalais ya ne foofu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bége. Suñu yaay Bintu Wàdd, jigéenu Xaadim Mbay, yaay booy, dafa ubbi restaurant ba.
Ndeysaan.
Ne saa yu ngeen xëyee Muy añ di reer di ndékki, ñëw leen fii defee ko fi te du ngeen fay dara.
Nga ni ma.
Billaay wallaay, lii la Adja Bintu Wade def.
Macha Allah.
Di nit ku baax, di jigéen ju baax, di jigéenu Xaadim Mbay. Xaadim Mbay maa ngi koy nuyu, mi ngi lay nuyu bu baax a baax, ma nga Abidjan moom it.
Maa ngi koy ziar
ñoo waroon a ànd waaye nee na ma doyalagul teraanga.
Wax na dëgg.
Ña ngi koy terale nu ne waaye ma nga fa toog Mbay.
Macha Allah.
Vraiment ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax. Mauritanie Faramareen nag, Mauritanien la waaye foofu la nekk ci Abidjan di liggéey ca village artisanal ba. Moo ma jox mbubb mi.
Macha Allah.
Ma ne ko ngir woon la ni bég naa ca mbaboor ma laa koy sol.
Mbubb mi jekk na.
Waaw, sëñ Xaadim, ah, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax.
Mbubb mi moom jekk na.
Suñu yaay jaxu, ah, ak Calan Fay.
Calan Fay.
Mu bàyyi Maxa Fay.
Maxa Fay ndeysaan.
Mu Daawuda Fay moom seng-sengi Biram Géey kew yaay wa Jaañ.
Mbay Géey Fay.
Billaay Pa Maxa ak Vieux nga bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Ñu leen di béggee bu baax. Màggee sama njaatige nag moom mention spéciale la. Alima, foofu laay jaaree sax. Massawu ak delluwaat fàttali Sénégal suñu baay bu baax boobu di Alaaji Vieux Seng Fay. Ëllëg le 18 incha allahu rabbi ci la génnoon àdduna.
Ndeysaan.
Doon baj géwal Ndakaaru. Tubaarkàlla naaru ngóone jabaay boobu. Alaaji Daawda Fay doon baayam. Duppee ko Seng Seng mu mag ma. Moo tax ñu doon wax Vieux Seng Fay.
Dëgg la.
Mu doon baj géwalu Ndakaaru, liggéey ci réew mi liggéey boo xamante ni tubaarkàlla kenn du ko naatable. Ànd ak ndaanaan yi. Tubaarkàlla nekkoon ci bale bi. Wër àdduna, représenté Sénégal partout dans le monde. Baayu Mbaye Dieye, baayu Aziz, baayu Ruus ak maam Koy Fay ak Adja, baayu Bintu Fay. Sénégal a ngi lay jooy ba tey.
Dëgg la.
Ndakaaroo ngi lay jooy ba tey. Sa liggéey du naxsaay. Sa liggéey du musa des gannaaw fii ci Sénégal. Xam naa ne xel yi dina dem ci Alaaji Dun Njaay Kumba Rose.
Wallaay dëgg la.
Moom it le 19 la. Waaye incha allahu rabbi Sen TV fonk gi mu fonk icône yooyu. Ak cër bi mu leen yàgg jox te ba ñuy dund. Moom lay feddali ba tey.
Dëgg la.
Tey Vieux Seng la ñuy waxtaane. Suba ci programme yi am ci télé bi dinañ ci wax Vieux Seng ba tey. Waaye gannaaw ëllëg ci alxamis bi dinañ waxtaane nag Doudou Ndiaye Coumba Rose, le grand tambour major. Incha allahu rabbi Sen TV askan wee ko ñor.
Dëgg la.
Waaye demul benn yoon fàtte ndaanaan yi.
Wallaay dëgg la.
Saa yu demee ba yàgg dina destu ginnaaw. Yër ci ndaanaan ñi ñenn alima loolay liggéeyam ci kër gi. Feen wane leen. Fàttali leen Sénégal. Ndeysaan Pape Malick, ñu ñàkk nag suñu beneen icône boo xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñooy askanu ngéwël. Ñun ñi nga xamante ni ci sabar la ñu jàngee aar. Dañu ñàkk koo xamante ni moo jàngal suñuy nijaay. Jàngal suñu ay mag. Jàngal ñu ñun ñii muy Maxa Sekk.
Maxa Sekk waay.
Tey Medina démb Medina gépp a jooy Maxa.
Ndeysaan ndeysaan.
Doon daanaan boo xamante ni du Njaay Kumba Rose da ko yàggoon a bëgg.
Wallaay maa ko xam, am Am jom ci mu tëgg.
fu mu dem yóbbu ko fa. Maxa am na doom tuddee du Njaay Rose.
Maa ko xam.
Am na doom tuddee Oumy Sène. Doon daanaan boo xamante ni tëgg ci moom la yemoon.
Waaw, du Njaay mënu daaw ko bàyyi ginnaaw.
Amoon xol bu rafet tamit, bëgg ñëpp, xale mën na ko yenduloo ci bërëb.
Wallaay ndeysaan.
Vraiment ñu ngi koy ñaanal suñu nijaay Maxa, Yàlla xaare ko àjjana.
Allahumma amiin waay.
Medina taxaw na ko, ñu koy jaal Medina gépp nag, di ko jaal askanu Biram Gueye yëpp. Maam Buna Mbaas moo ko yar, jàngaloon ko tëgg.
Dëgg la.
Waaye moom moo jàngal Móori, moo jàngal Dunjaay, moo jàngal Aadi, moo jàngal Baba Sey, moo jàngal Taali Mbay, moo jàngal Jërë Njaay, man mi moo ma jàngal. Kon Alaaji Samba Camara ñu ngi lay jaal Maxa.
Wallaay dëgg la.
Yow mi nga xamante ni ndaanaan nga foofu ca Medina, bëgg Medina te di ko doxe, di ko waxe, ñu ngi la koy jaal.
Incha allah.
Samba Camara mu baax.
Maa ko xam, sama xarit.
Di ko jaal Alassane Diène. Di ko jaal Yéeri Gueye, di ko jaal Fatma mi nga xam ne mooy soxnaam ak du Njaay ak Oumy Sène, tante Oumy yow it ñu ngi la koy jaal. Di ko jaal seen mbay tubaarkàlla. Alima daal tey mbaboor mi xam naa ne dina saf ngéwal.
Mu ngoog.
Ndax tombee waral ay gaaf.
Walaay tombee waral ay gaaf. Dina saf ngéwél incha allah, ndax tombee waral ay gaaf. Daañu dugg itam ci tamxarit nga xamee ni moom la àdduna yëpp di préparé, moom la jullit ñëpp di préparé, mu nekk suba incha allah. Ñun ñi ngi leen ci pareel yu graaw yoo xamee ni ci plateau suba bi. Suñu beneen invité daf ñoo fekk si Serigne Mbacké. Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, sa sañse baax na de.
Fay.
Sunu xarit bi, sa sañse baax na.
Wallaay ndeysaan, sama xaritu bopp bi.
Wallaay dëgg la.
Di la ñaanal jàmm.
Amin waay.
Di la ñaanal wér.
Amin.
Di la ñaanal gudd fan.
Allahumma Radiyallahu taala anhu.
ci barki Sidi Aboubacar. Di nuyu waa àdduna ñëpp. Di nuyu waa Sénégal. Di leen wax ne leen émission bu mag bi tàmbali na.
Dëgg la.
Muy mbaboor mi.
Dëgg la.
Nee naa leen ñàkk see teew daal wóorul.
Déedéet.
Ndax mbaboor mi fi la lépp xewee.
Dëgg la.
Ñuy nuyu waa àdduna, du nuyu waa Sénégal.
Di nuyu kilifa diine yi, waaye di nuyu kilifa aada yi. Di nuyu ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg loolu tamit.
Allahumma amiin.
Di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi. Barki démb boo Njaay la woote journée xasida, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi xéewal. Foog naa bi mu ko fi defee àdduna sépp yëgandoo nañ ko. Waaye ñuy profité di jaale ñi nga xamante ni tey jii suñu xalifa yi ñoo fi génnee bu yàggul dara. Suñu baay Ablaye Thiaw Laye di ak xalifa Canaba bi.
Sëñ Abdourahim Seck.
Sëñ Abdourahim Seck. Ak tey jii tamit Sëñ Mansour.
sëñ Mansour Sall.
Ñu ngi leen di jaal, di leen ñaan sama borom yàlla na leen yàlla yóbbu ci àjjana gën a kawe.
Allahumma amiin.
Ci barke Seydouna Mohamed.
Allahumma amiin.
Di nuyu bu baax son excellence monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall. Du nuyu soxnaam, soxna Marème Faye Sall. Waaye du nuyu bu baax soxna Bali Muntaxa. Yàlla na fi yàgg loolu tam ak wér Mbàkke.
Allahumma amiin Mbàkke.
Du nuyu waa àdduna yëpp. Waaye du nuyu sama papa. Di am mbégte lool pour toog ak yow ci plateau. Ay waay, lii ba jàmm la.
Ba jàmm la. Macha Allah.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Allahumma
Waaye du nuyu pa plateau bi yëpp, du nuyu Alaaji Youssou Dieng mi nga xamante ni wax dëgg yàlla sama teewaay fii tey ci moom la jóge. Ma koy nuyu bu baax a baax. Toog sama nawle bu baax bi Cheikh Diom Ndiaye. Yàlla na yàlla defal ko jàmm. Ñu bokk ngéwél gi famille.
Dëgg la de.
Askanu ngéwél gi yëpp bokk fa.
Dëgg la de.
Du nuyu sama xarit bi.
Thiamas.
Thiamas. Ma lay suivre bu baax a baax. Yow dama bari ñu lay béggee. Ngir sa talent, macha Allah.
Neexee deuxième turam.
Waaw, mi ngi noonu nag. Kon Alima, yàlla na sa jàmm yàgg.
Allahumma amiin.
Waaw, Soxna Fall, sama xarit bu yàgg bi daf maa bàyyi léegi. Alima, di la jaajëfal.
Macha Allah.
Di nuyu As Bugaan nag, mi ma nga xamante ni maa ngi moom ñoo bokk Daaru Xuddoos.
Dëgg la.
Yàlla na yàlla jàmmal ko. Te yàlla guddal fanam ci barke alxuraan.
Allahumma amiin.
Mbabar bi daal mi ngi noonu Alima, loolu daal dañ ko doon nuyoo.
Mu ngoog kon Mbacke Diop noonu la nuyoo. Serigne Mbacke, jërëjëfati. Am nañu mbégte. Xam naa ne Alaaji Youssou Dieng wax na ko sànq, plateau bi tey dana saf ngéwél lool sax, dana saf ngéwél lool. Ay ngéwél rek a fi toog. Soxna Fall sax ci ngéwél yi la.
Waaw, dañ koy jalis.
Ci bokk na.
Ah, jeex na.
Moom bokk na bu yàgg.
Jeex na. Doo ci rëcc dara.
Wallaay dëgg la. Tey la woon tirage u Coupe d'Afrique des Nations. Naka la yëf yi demee? Sénégal ban poule la bokk? Poule bu nooy la wala bu dëgër la?
Xaw na
wala léegi benn nooyatu?
Football dafa équipe yi dañu màgg, dëkk yi màgg. Naam, bu fekkee ne sax ci wàllu xëy na palmarès wala wàllu këyit Sénégal moo leen féete kaw, waaye teewul football la, bu xewagul ci biir terrain bi moom lu ne mën na ca daal di am. Kon ma dem ci li nga xam ne mooy tirage bi. Sénégal nag ci poule B bi la daal di nekk, ànd ci ak waa Zimbabwe ak Guinée ak ñi di waa Malawi. Xam nga ni Guinée moom mu ngi commencé di def ay jéego yu am solo di ñëw ci li nga xamante ne si mooy football ci wàllu Afrique. Waaye ñi di Malawi xëy na nekkul équipe wala nation boo xam ne ràññeeku na bu baax ci wàllu football. Zimbabwe tam naka noonu nekkul koo xamante ne si ku ñu ràññee la bu baax ci wàllu football ci par rapport ak Sénégal. En tout cas tirage la boo xam ne bu homogène. Li ñu gis que ni poule yi amul benn poule bu ñu naan poule de la mort la. Ku ci nekk rek mën nga cee def ay jéego. Ñu am yaakaar ni Coupe d'Afrique bu neex lay doon. Comme at bi la ñu weesu rek, kii di Algérie mi nga xam ne bokkoon na ci favori yi, mujj na ko gàddu ci kanamu Sénégal. Moom itam ñëwaat na, mais gëj na ñuy gis équipe def doublé, maanaam jël ko jëlaat ko. Xam nga Cameroun defoon na ko fi. Ak mais Algérie ndax ren dana def lu ni mel, surtout CAN bi ñu weesu atum 2019 moo doon bu njëkk ñuy am 24 équipes, ndax 12 la daan doon, ñu daal di soppi. Tirage baa ngi noonu, bu ñu mënee xool yeneen affiche yi.
Sénégal ci poule B bi la bokk.
Groupe B bi la bokk, waaw. Voilà, ànd ci ak Guinée ak Malawi ak Zimbabwe, Sénégal.
D'accord, bii groupe A la.
Groupe A bi, waaw. Groupe A bi Cameroun mooy pays hôte bi.
Waaw.
Ak Burkina Faso, Éthiopie ak Cap-Vert.
Ak Cap-Vert.
Ñoom ñoo nekk ci groupe A bi nga xamante ni si ñooy dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Groupe C baa ngi noonu, Maroc la, Ghana, Comores ak ñi di waa Gabon bu Fabrice Nguema.
Ren 24 équipes ñooy jongante.
Comme daaw rek, daaw lañ ko tàmbali. Yokk équipe yi mu toll ci 24. Dee baa ngi noonu. Bii nag xaw na saf tuuti ndax ñaari équipe yu mag ñu ngi ci, Nigéria, Égypte, waaye Soudan ak Guinée-Bissau. Kon ñoom ñoo nekk ci groupe D bi war a jongante.
Booboo ci gën a saf.
Tane na quoi, mën nañu wax ni. Bii tam xaw na metti ndax Algérie mi ngi ci ak Côte d'Ivoire, ay équipe yu mag lañ. Sierra Leone ak Guinée équatoriale daal di leen di mottali.
D'accord, mais ay équipe yu mel ni Côte d'Ivoire par exemple, est-ce que am nañu au fait gaynde yi ñu amoon, joueurs yi ñu amoon en 2002, 2000, 2002, génération ñoom.
Drogba.
Drogba, c'est ça, Drogba waaw. Drogba waaw, moo doon taalibe sëñ Mansour bi, moom la.
Drogba waaw.
Didier Drogba, voilà, ko ñooñu laay wax ak seen génération boobu. Est-ce que xale yi léegi nii bëri nañ safara?
Voilà, am na ci loo xam ne xëy na manqué na ci, mais dañoo nekk ci reconstruction. Boo ko déggee mooy defaruwaat. Te xale yi, xam nga Afrique dañoo bëri ay talent. Ay talent dañuy judduwaat. Xëy na xarañtaay ak expérience bi ñooñu jotoon am day am lu ci wàññeeku, mais n'empêche que talent bi mi ngi fi. Tey bëgg-bëgg bi, envie bi mi ngi ci xale yi ñuy defaraat. Loolu muy indi match yi bu ci nekk day metti, amul benn bu ci yomb.
Sénégal nag, gis naa ci internet bi sànq bi ñu defee tirage bi, xale yi naan poule bi daa nooy. Ma ne ko commencé ngeen ñoo catu sax, commencé ngeen ñoo catu te dara xewagul. Ah Youssou.
Match duñ ko gagné te footballuñ ko.
Ah waaw, wax dëgg Yàlla, ku ne naan dafa nooy, dafa nooy.
Sénégal nag, Alima, yàgg naa nennu équipe yi de, ay ñoom Éthiopie ak ñoom Kenya. Yàgg na leen nennu, waaye ay football yu léegi yi ci luy wàññax la, benn ruq seddu ci.
Dëgg la, dëgg la.
Bu góorgóorlu rek, tubarkàlla, dina bokk ñuy passé ak à côté.
2002 bi Sénégal di door France, kenn gëmu ko woon.
Déedéet.
Ah.
Waaye Alima, fa ndox daan taa démb ak bëkk dem, tey boo demee fekk fa tepp tepp.
waaw. Ah.
Poule bii ma séen gis ci indi ma poule Mali bi, poule Sénégal.
Poule Sénégal.
Zimbabwe.
Wan leen ñu Sénégal.
Zimbabwe.
Malawi.
Ak Malawi.
Comme mu ne ci Sénégal.
Guinée.
Ak Guinée quoi. Guinée bii la bu ko naa.
Guinée Conakry la, waaw.
Ñii ay lan.
Lay nooyul.
Malawi.
Non, Guinée Conakry.
Malawi, waaw.
Non, équipe A ñoo leen mën. Petite catégorie lañ ñu
wax leen équipe A yéen tamit.
Ah, yéen duñu équipe.
Waaye ma xoolal Sénégal nag, xam nga lu mu doon. Ñu dañoo dem ba Coupe d'Afrique, dem final. Dem final Coupe d'Afrique. Wane fi parcours bu am solo.
Ah.
Boobu ba léegi ñu yor football bi, ñu yor football bi. Ngan ko ànd ak ay xale yoo xamante ni nii wax dëgg Yàlla ak joma ngi ci ñoom, fullaa ngi ci ñoom. Te wutuñu ay yaafuus. Yii yeneen poule yi ñoo gën a diis 100 000 yoon suñu poule yi.
Ah.
Ah waay, bàyyi ma yow.
Bii daa nooy kon.
Mali.
Mbaadu li ko la joxoon sax nga gañe ko.
Waay waay, Mali Mali gii. Waay waay, bàyyi li ñu Mali.
Mais problème bi.
Alima. Laaj ko fu Malawi ne.
Ah Mali gii. Waay, bàyyi ma waay. Fii la fi Sénégal jàpp Guinée, dóor ko fi dóor yoo xam ne. À l'époque loolu maa on si bilaay mi ne seetaan.
Mais
Malawi daal soriwul. Ginnaaw Fuuta gii la rek.
Soxna Fall, nga ni problème bi
Ma ni problème bi, Thiamas, du poule bi. Sénégal dépassé na fu ñuy waxee poule. Poule moom da koy génn. Problème bi mooy dañoo jógee ci Coupe d'Afrique des Nations, dem ba final.
Très bien.
Ñu doon xaar lii di étoile bu njëkk ci Sénégal. Ci jamono ji mbébét bi mooy fexe ba gàddu coupe bi indi.
Loolu nag, xam nga lu ñu ciy dimbali, Alima, nga baal ma rek. Leen rek moo ñu ciy dimbali.
Ñëwal.
Sëriñ sa ndaw ndawaan gi ni ci réew mi. Nunu téye teel a téye seen lammiñ ci coupe bi. Ci ay coupe ak ay Sénégal day génn ak Sénégal day toog. Nunu dimbali lillahi wa rasuuli lanu xam nan ko dem seen seet ko seen peta wala ñuy seet seenam ndax.
Loolu Loolu dinañ ci teey.
te bàyyi équipe bi. Bu ñu bàyyi équipe bi rek, équipe bi jël coupe bi.
Li waral ñu teey ci. Yàggatul dara.
Ndax koo ci gis.
Junj doy na borom xel. Dinañ ci teey.
Waa, xam nga Zimbabwe.
Waaw, Zimbabwe.
Sama xel dafa dem ci.
Sénégal Zimbabwe.
Keroog ba leen Jules François Bocandé di dugal ñetti but ya.
Lay ndeysaan. Lay dëgg la.
Ci stade Demba Diop.
Lay dëgg la.
En quelle année?
Keroog maa ngi toog.
Lay ndeysaan.
Yàlla laa ko seddal. Keroog Sénégal gépp la sigil.
Lay dëgg la.
Zimbabwe de xaw ma ku nu xamul moom.
Waaye moom mii nañu.
Waaye moom xam na nu.
Jërëjëf Yàlla sunu borom.
Te bu nu Yàlla mayee fekkee ak tal rek. La woon fa woon ñawoon.
D'accord.
Su lay jàpp.
Mais nag man bëgg naa régie bu ñu mënee wan suñu gaynde yi nga xam ne dëgg Yàlla jàmbaar la ñu. Démb rek ñu ngi koy wax ni ci équipe ya ñu nekk à l'étranger ñu ngi def ay exploits yu doy waar. Ah, ñu mel ni Gana Gueye ak Soxna Jàppal.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Koulibaly.
Koulibaly.
Ismaïla Sarr.
Koulibaly, c'est vrai, Kalidou Koulibaly. Yow ñu garaaw ñaar.
Cheikhou Kouyaté.
Wax nga dëgg.
Cheikhou Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté. Mooy borom ñaari soxna yi.
Waaw.
Et kooku moom
Moo doon tudd barki démb rek.
Cheikhou Kouyaté. Côte Zara ak kan?
Zahra Zahra.
Crépin Diatta.
Voilà, régie.
Sama doom la.
D'accord, régie bu ñu mënee wan joueurs yi rek ñu feexalaat suñu xol, rafraîchir tam mémoire yi, waaye tam dalalaat xel yi pour wax sénégalais yi que ni am nañu macha Allah ay xale yoo xam ne am nañu ci ñoom yaakaar.
Ñu xàmmee leen.
Bala ñoo romb soxna bii dafa mel ni mooy groupe F bi.
Groupe F baa ngi nii: Tunisie, Mali, Mauritanie ak Gambie.
Ah, Gambie ak Mauritanie dem nañu.
Bii nag Voilà.
Macha Allah.
Gambie bi mooy bu njëkk nag ñuy dem Coupe d'Afrique des Nations.
Mauritanie.
Bi nag derby de l'Afrique de l'Ouest lay doon, parce que Mali, Mauritanie, Gambie, ñoom ñëpp Afrique de l'Ouest lañ daal di féete. Benn pays du Nord rek moo leen daal di rax, mooy waa Tunisie.
Tunisie.
Mën nañu dëkkaat ci tableau bi nga xam ne mooy wane affiche yi. Kon nii lay tëddee: le 10 janvier le Sénégal war a jongante matcham bu njëkk, digganteem ak Zimbabwe lay doon. Bu nu noppee le 14 ñu jongante suñu diggante ak Guinée, laata rek ñuy terminer suñu ay phase de groupe ak ñii di waa Malawi. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy programme bu jëm ci wàllu ñetti match yi nga xam ne le Sénégal war a jongante. Waaye ñan ñooy adversaire yu Sénégal yi? Ndax boo duggee ci mbir da ngay wax tam ñi nga xam ne ñoom la Sénégal war a dajeel, ngir ñu xam ñan ñooy adversaire yu Sénégal yi ak lan lañ def ci wàllu performance, surtout ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations.
Lu am solo ngi noonu.
Zimbabwe la ñuy njëkkee. Moom premier tour la toog atum 2017 CAN boobu ak atum 2019, maanaam bii ñu génn. Kii di Guinée moom tour préliminaire la toogee ci atum 2017, dem na ba huitième de finale 2019, mooy bii ñu génn te Sénégal final woon.
Mooy Uruguay.
Guinée.
Ah, Guinée.
Malawi tour préliminaire lay yem atum 2017 ak 2019. Loolee moo ñu mën a may ñu wax ni xëy na duñu ay équipe yu am poids bu bari ci kanamu Sénégal. Mooy ay adversaires yi. Mais lan lañ mën a jàpp tam ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu dëgmal mooy date à retenir yi: phase de groupe yi dina am du 9 au 20 janvier. Huitième de finale yi am du 23 au 26 ba tey ci janvier. Quart de finale yi le 29 ak le 30 la ñu koy jongante. Lu jëm ci demi-finale yi le 2 ak le 3 février. Match de classement ak finale kon le 6 février la ñu koy jongante. Alima Ndione.
Lii moom mooy calendrier bi daanaka tàmbali beeg njeexital gi. Ñu ngi ñaan daal Sénégal yal na Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Mu indi coupe bi fii. Thiamas, wax nga lu am solo. Sëriñ si nga xamante ni ñooy génn dañu wax ay Sénégal dana door dëw ak dana jël coupe bi. Billaay cat xam nga da ba jigul sax garab. Ah, waxuma la ak ay xale yoo xamee ni macha Allah. Nanu bàyyi rek, nañu tëju ci ruq yi te ñaanal ñu.
Te noppi rek.
Waaw, ah.
Te ne pat.
Waaw, ne pat te ñaanal ñu rek, téye leen ko ci kurus yi.
Ba pare Alima, dafa am lu am solo.
Tunu ay sëriñ, ay sëriñ la.
Mooy samedi ba la ñu génn lañ doon voté ngir xam président
fédération.
Fédération.
Ci ba ñuy wut, ku ne sañoon nga Par parlo ku ne sañoon nga ànd ak ku la neex.
tàllal sa loxo.
Waaye fu mu nekk nii fal nañu ki nga xamante ni mooy président fédération, muy Augustin Senghor. Ñuy ñaan nga la waay ñu doon benn say, am benn option, mooy gagner Coupe d'Afrique.
Incha Allah.
Ndax Sénégal dëkku football la. Boo xoolee dëkk yi nga xamante ni ñoo tàmm di jël Coupe d'Afrique, Muy les Camerounais, muy les
Xale yu bari jom yaa ngi ni ñu ñuy wanaale.
Idrissa Gana Gueye.
Ah, muy
Amara Traoré ki ci ginnaaw.
Idrissa daal la Gueye daal la sant.
Salif Sané. Salif Sané nekk ci ginnaaw.
Youssou, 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 baal ma rek. Thiamas, Amara Traoré mooy anamu.
Ismaïla Sarr.
Dafa xaw a niroog ki ci ginnaaw. Wala du moom.
Amara Traoré ba.
Fa déedéet waay papa yaa ma
Arrêté yi.
Ba jàmm la.
Arrêté. Ismaïla Sarr a ngi noonu.
Ismaïla Sarr.
Waaw, Ismaïla Sarr. Sadio Mané. Ah, xale yaa ngi nii, am nañu de très grands joueurs, macha Allah.
Waay waay.
Waaw.
Kii moom daa ba jàmbaar.
Waaw, bu ñu xoolee ci côté individuel, am nañ joueurs yu mag. Te joueurs yu mag yi ñu am moom laay wax, boo xoolee équipe yi nga xamante ni ñooy gagné Coupe d'Afrique, ñooy faral di ko gagné, mooy les Camerounais, mooy les Ivoiriens, Côte d'Ivoire sax. Côte d'Ivoire bi muy njëkk jël Coupe d'Afrique fii la ko jëlee ndeysaan. Muy naar yi ah.
Yaa ngi sax mi sama lanc bi noonu la, foofu laa bëggoon ñëw. Ci équipe yi nga xamante ni ñoo mës a jël Coupe d'Afrique des Nations.
Cameroun jël na ko ay yoon yoon. Naar yi moom, égyptiens yi tubaarkàlla, est-ce que doublé wuñu ko? Ah, Tunisie, Algérie yàggul. Ah, barke Dembo Ndiaye. Mais boo xoolee seeni joueurs yi nga xamante ni ñoo boot seen équipe yooyu di football di gagné ji coupe bi, ñoo suñu joueurs yi ñu am ñoo tolloo niveau. Ñoo tolloo niveau. Kon ñun am nañ niveau bu war a tax ñu jël coupe bi. Léegi li ci des lan la? Mooy laawante biir bi.
Juboo déggoo.
Mooy réew mee soxla na soxla bi doon benn.
Ku ne teg sa intérêt personnel.
Ku ne teg sa personnel. Xam nga réew mi dafa am lu ko yàq, Alima. Mooy sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Dëgg la.
Te wax ji bu billaay bu ma ko mënoon génnee ci dictionnaire olof dina ci génn.
Sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Réew mi war na tax nga bàyyi sa bëgg-bëgg. Ndax Sénégal dëkku sport la. Ñii nga xamante ni ñoo ŋànk tey kaaf, ñu ci bëri ay ndaw ma wàdd wàdd la ñu woon. Moo leen jàngal luy sport. Am na ci ñoo xam ne ayaatu ma wàddaa ko jàppale ba mu jot kaaf. Donc jot na ci ñun ñu jël coupe bi. Nit ñi sonn nañu. Man Caire 86 ba léegi maa ngi jooy.
Ba tey coupe bi ñëwul.
Ba tey coupe bi ñëwul.
Yàgg na.
Yàgg na. Waay waay, nañu bokk ndey bokk baay.
Xale bu ci juddu woon sëyi nga.
Ba am doom, tubaarkàlla. Caire 86 te kat coow Caire gépp premier tour la ñu toog. Billaay.
Man de Caire 86 du coow li bëri bëri, dama jàppoon ne sax dañ coupe bi dafee.
Jëluñu coupe. Ñun daal premier match la ñu am Égypte.
Ak Caire 86.
Premier match la ñu am Égypte. Daal di koy gagné. Sama nijaay canaa doon na wax ba ñu gagné Égypte ak naar ya jooy yañ doon jooy laa xam ne duñ fi yàgg. Égypte mujj jël
Macha Allah, macha Allah.
Moom jël coupe.
Égypte mujj jël coupe ba. Victoire baaxul.
Soxna, góol bi mooy kan?
Edouard Mendy.
Edouard Mendy.
Voilà. Moo jël Ligue des champions ak Moo jël super
Moo jël Ligue des champions.
Moom la ñu teeru woon teeru bu rëy ba.
Mi ngi noonu, super coupe récemment rek moo ko jël ci kanamu Villarreal ak Chelsea.
penalty Barki démb rek.
Donc moom daal la ñu dénk suñu àdduna ak suñu àllaaxira.
Waaw, mu mat ko lool nag.
Kan yi.
Laa ilaaha illallaah. Mu mat ko lool. Moom daal yëf yi na doon benn soxla. Ñu ànd wuti ko.
Ndamu ñëpp lay doon.
Ndamu ñëpp lay doon.
El Hadj Diouf am na lu mu ci wax, ñu teewlu ko ci.
Ñu xool ko. El Hadj Diouf am na lu mu jox, ñu xool ko, dellu soit ci grand plateau waajal tam xarit. Ayca, bu nekkee ni pare na régi ci ginnaaw li nga xam ne El Hadj Diouf wax na ko ci Coupe d'Afrique des Nations ak tirage beeg yooyu, ñu xool ko, dellu soit ci grand plateau waajal tam xarit.
Sénégal va gagner la Coupe d'Afrique ici. Sénégal va gagner la Coupe d'Afrique ici.
El Hadj Ousseynou Diouf, ah El Hadj Diouf, un véritable lion.
Lay.
Macha Allah, moom gaynde tigi la.
Oh.
Wax dëgg Yàlla, yàgg naa bégal Sénégal. Soxna Fall, El Hadj Diouf nee na le Sénégal va gagner la coupe. Espérons.
Espérons. Mbébétam la en tout cas. Su nekkee ne équipe bi ko war a mën a gagner, sélection plutôt, Sénégal am na ko. Su nekkee xarañtaay la ju jëm ci wàllu individualité, Sénégal am na ko. Lépp luñ ciy xaar rek, Sénégal am na ko. Li ci am solo rek mooy nañu wàcc. Nañu waaj ndax compétition bu ni mel à 24 équipes day gudd gudd boo xam ne du lu bees ci ñoom, comme jot nañ ko testé atum 2019. Ñu am yaakaar ci li nga xamante ni si suñu sama papa yeeg sama nijaay wax nañ ko sànq. Mooy na ku ci nekk yor sa kurus ñaan, ndaxte lu ñëpp bokk kenn du ko rek nasaxal. Ndax ndamu Sénégal ndamu ñëpp lay doon.
Dëgg la, ndamu Sénégal ndamu ñëpp lay doon. Question pour ñëpp: Sénégal bu dajee ak Cameroun ci final, du risque?
Waaw, mais pour nga jël coupe d'Afrique, Alima.
Ah.
Pour nga jël coupe d'Afrique.
Waaw.
Foog nga gagné ay mag.
Foog nga dajee ak
Foog nga gagné, mënoo jël coupe d'Afrique te gagné équipe bu mag. Mënul nekk. Bu fekkee mënuñu gagné ñooñu, mooy que ne mënuñu jël coupe d'Afrique.
Donc bu ñu focaliser wu rek ci sunu poule bi ñun.
Non, poule bi premier tour la rek. Premier tour bi bu jeexee dañuy dem ca deuxième tour ba. Foofu nag moom gagné dem la, toog ñibbi.
Dëgg la de.
Boo gagné da ngay dem, buñ la gagné da ngay ñibbi.
Maa la ko wax.
Moo tax jom moo koy def. Gis nga Alima, coupe dañ koy topp. France 1930 la commencé topp coupe du monde. 1930. Coupe du monde yi am yëpp, France dem na ba demi-finale wala quart de finale. At least 98 la ko jël.
Ay France 98 ci la leen Youssou Ndour woyoon woy wu rëy wa.
Comme ñun boobu ba léegi ñu ngi koy topp 86 ba léegi.
France ak nit ñu weex ak France ak nit ñu ñuul. France ak ay arabam ñoo daal.
Comme ñun boobu ba léegi ñu ngi koy topp nag, bu ñu découragé.
Déedéet.
Doo découragé. Nee naa la France 1930 ba ñu njëkkee woote Coupe d'Afrique, France bokk na ca. Te coupe du monde, pardon. Coupe du monde yi am yépp, France dina dem ba demi-finale wala mu dem ba finale.
Ndeysaan.
Ñu gañe leen, ñu dem ñibbi, xam ah am na lu manqué, lan la, ñu ne lii la, ñu dem bu defari ko.
Mais Youssou, ñun nag toll nañ foofu kon.
Toll nañ foofu.
Ndax dafa am loo xamante ni chaque jour li lay jëmale kanam, boo toogee ba wéet, ndax ku wéet xam sa bopp.
Saa yoo toogee ba xam ni lii jëmewuma fenn.
Lii moo manqué.
Lii moo ma manqué, mais danga koy bàyyi.
Mais jeex na.
Ngay ndey saa yu ñuy jug di dem, ña nga mel ni mag ya daan jug di xare ji.
Billaay ndeysaan, réew méppay jug.
Réew méppay jug.
Dëgg la.
Ànd ak ñoom ñaax leen, président de la république jug, ministre des sports jug, taxaw wax leen.
Taxawaayu réew koy bu doon tax am ko.
Taxaw leen njaay Am na ñoo xamante ni fii la nekk sax, waaye dañuy dem ba benn moment, billaay bu nu sañoon dugg ci biir stade bi.
Nañ ko bu yàgg. Billaay dëgg la.
Ndax boobu gisuñu dara.
Billaay dëgg la.
Lu leen indi coupe bi. Coupe bi nag li koy indi.
Jom.
Jom.
Rek.
Fulla, fayda. Comme li ngay wax nii. Man damaa mës a toog ak ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee sëriñ si. Saa yu ñu yóbbee ñii, ñii ne lu tax yóbbuwunu, mais man Sénégal laa déggee ñu ne am na ñoo xamante ni ndekte bu leen yóbbul coupe du monde wala coupe d'Afrique, ñi ngi def wala ñiy ñaan li tax Sénégal toog.
Dëgg la.
Dëgg la.
Man nag loolu jaaxal na ma.
Dëgg la.
Lu ma jaaxal a ngo.
Dëgg la, dëgg la. Soxna, Coupe d'Afrique bi Cameroun lay xewee.
Waaw.
Waaw, moo tax sànq ma ne boo suñu dajeek ñoom, est-ce que du metti?
Pays hôte bi.
Ah.
Na doon revanche rek, comme ñoom ñoon fi gagné woon ca final ba.
Waaw.
Suñu dajewaat ak ñoom na Waaw, ba tey nit bu la mënee daal mën na laa fekk ba sa biir néeg duma la.
ci seen biir dëkk.
C'est ça, c'est ça. Te Sénégal Cameroun ci jamono ji amul équipe bu gën a baax bu Sénégal, amul équipe bu ëpp ay talent Sénégal ci fi ñuy waxee nii.
dem ñibbiwaat, coow du jib.
D'accord.
Li Sénégal am ci ay individualité, comme ni ma ko waxee, ci ay talent. Ñu xool ci sur 54 pays yi nga xam ne bokk nañ ci Confédération africaine de football, 14 kese ñoo ci mës a jël lii di rek Coupe d'Afrique des Nations. Malheureusement pour nous, Sénégal daal di ciy bokk. RD Congo bokk na ci, Cameroun ci la bokk, ñi di waa Côte d'Ivoire, Algérie, Égypte, Ghana, Nigéria, Tunisie, Zambie, Soudan, Éthiopie, Congo ak Afrique du Sud. Éthiopie, xam nga ni kon xam nga ni football dëkkul fenn. Ca at yu njëkk ya l'Éthiopie jëloon li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations. Waaye am na tam des grands d'Afrique yoo xam ne bokkuñu ci CAN 2021 bi. Coupe d'Afrique bi nag 2022 lay am, mais CAN bi moo tudd CAN 2021 parce que 2021 la waroon am. Buñ jàpp xasee ba jàpp tur bi, duñ ko changé. Comme Tokyo 2020 ci 2021 la am. Mi ngi noonu, pour leeral la woon rek. Absent yi bokk na ci RD Congo mi nga xam ne participé na ci lu tollu 19 fois, Zambie 14 fois du dem, Afrique du Sud 10 fois du dem moom tam, Togo 8 fois du dem, ak Congo 7 fois, ak Madagascar mi nga xam ne ci atum 2019 bi doon am ci Égypte la mës a participé, mais ren bile, maanaam 2022 bi, bokkul ci ñi nga xam ne dañuy dem ci Coupe d'Afrique des Nations bi. Kon club yooyu, plutôt nation yooyu, mooy ñi nga xam ne dañuy absenté ci Coupe d'Afrique des Nations bi am ca Cameroun. Ñu waxtaane leneen ak remise u drapeau gaynde yu Sénégal yu góor yi. Ñoom itam dañuy wuti ci wàllu basket la ni àddu ngir dem ci Afro basket bay am foofee ca Kigali. Ñoom tam du 24 au 7 au 5 septembre lay daal di xewee foofu. Ñi ñuy xamal ci ay xibaar que ni le 20 la ñu war a daal di dem foofee ca Kigali. Nam nañ fa amal match xarito seen diggante ak Kenya le 22. Sénégal nag ci poule bi mu nekk, poule D bi, ànd na ci ak Ouganda, Cameroun ak Sud Soudan. Ñoom itam ñi xaarandi liste 12 joueurs yi nga xam ni Boniface Ndong di seen sélectionneur tànn na ko. Ñoom itam dañoo nekk ci reconquête titre aliment, ndaxte 97 ak léegi ñoom jëluñu li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique des Nations. Naam tàmmoon nañ di bokk ci ñi nga xam ne ràññee nañ leen ci wàllu Afrique. Waaye gëj na 97 ak léegi, mi ngi bëgg a yàgg.
Dëgg la, 97 ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Waaye Yàlla baax na, nañu xëcc rek, xëcc bu daggul dikk.
Voilà, jeexale rek ak Jeux paralympiques yi di am foofee ci Tokyo. Kon Sénégal tam am na ay athlètes yu fa war a daal di teew gannaaw ba ñu jugee ci li nga xam ne mooy Jeux olympiques yi. Sénégal nag dem fa, waaye indiwul benn raaya ci wàllu wu ni mel. Ñoom nag
La karatéka yi.
Discipline yi am na ñu demoon, bokk na ci escrime demoon na.
Ah, d'accord.
Ñii nag paralympique boo ko déggee moo ñi nga xam ne dañu am wàññiku.
Handicapé.
Handicapé yi ñoo war a dem foofee ca Tokyo. Ñoom itam bokk na ci Fatou Kiné Ndiaye di def athlétisme lancer de poids, kii di Youssoufa Diouf athlétisme lancer de javelot lay daal di def, waaye itam Ibrahima Sey para taekwondo. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo war a dem foofee ca Tokyo ngir teewal fa Sénégal ci lu jëm ci Jeux paralympiques yi. Ñu am yaakaar xëy na ñoom ñu indi ñu ay médailles, ndax ñi jot a dem moom Jeux bi jeex ci ñi nga xam ni dara jotu leen, indi wuñ fi benn médaille.
Am nañu ay jàmbaar en tout cas ci discipline boo dugg da ngay gis ni sénégalais yi jàmbaar lañu ci discipline boo mënti dem, da ngay gis ni doomu Sénégal yaa ngi ciy def ay exploits yu doy waar. Dañuy ñaanal rek, dañu leen di ñaanal rek, yal na Yàlla may leen ndam, ndax bu ñu ko indee ndamal Sénégal lay doon. Bu ñu ko indee sénégalais bee ko indi mbaa sénégalaise bee ko indi.
Waaw, mais Adja Il faut nga xam nag ni mbir mi il faut nga boole ci jom nag.
Yal na Yàlla defal ñu ko. Waaw papa.
Dëgg la, mënta ñàkk te bi sax gaynde day def yëfu gaynde. Te ñun ay gaynde lañu.
Waaw, il faut nga boole ci jom.
Waaye Pape Malick, balaa jom tamit, balaa jom.
Waaw.
Dafa am lu am solo.
Muy lan?
Jeux olympiques 4 at ba 4 at lay am. Alima, 88 le Sénégal gëj a am un médaillé olympique.
Ci la moom la mës a am sax.
Ca la am, ca la njëkk amee, ca la gëje.
Amadou Diaba.
Te ñun ba ñuy xale, man ba may xale, bu ma duggaan stade Iba Mar Diop, dama fay fekk volleyball, fekk fa handball, fekk fa lutte gréco, fekk fa basket, yëpp INSEPS nekk fa, ñuy def ay discipline yoo xamante ni tey jii discipline yooyu mi ngi dox ba tey. Gouvernement bi, ministère des sports, nañu fexe sport yi nga xamante ni sénégalais yi bëgg nañ di ko def, waay waay ñu defal leen ay infrastructure. Basket boo xoolee doole bañ ci amoon sax mi ngi wàññiku.
Dëgg la.
Te du dëgg du yoon. Am réew buy dox nga woote ne nañ la ko jox ngir nga doxal ko, da nga fexe la réew ma yittewoo yépp, boo ko deful lépp sax nga def la ca tane. Kon nañu fexe ba dimbali xale yi. At bi ñuy dem ren, ki ñu jox suñu drapeau bi sax, tubaarkàlla, Yoof gii la juddoo, tubaab la. Waaye bëgg réew mi.
Jeanne Boutbien.
Ba ne Sénégal laay dem compétiral.
Dëgg la.
Loolu lu rafet la.
Dëgg la.
Suñu mbokki Gambie yi tamit dem première fois ñuy dem Coupe d'Afrique, ñu ngi leen di féliciter. Di leen ñaanal ñoom it ñu sori.
Amiin, incha Allah.
Waaw, Gambie yàlla nañu sori.
Waaw, dafa am fu ma doon dem nga lokki sama laaj.
Papa, xam naa boo daaneelee
ci njom gi dama xam nga njom gi sax.
Boo daaneelee foofu ñu tëj chapitre bi.
Wax bu yëf yi matee njom gi après ñu laaj ko.
Jeena, boo daaneelee foofu rek ñu tëj chapitre bi, jàll ci tamxarit ji, waaw.
Mooy équipe bu Zambie. Dañuy ñëw di football ci Sénégal. Avion bi daanu ci ndox mi. Ñoom ñëpp ñu faatu. Ba mu des kenn. Ñu formé waat équipe. Équipe booba di dem di dab dabal ba jël coupe d'Afrique.
Dëgg la.
Déggoo ma de.
Dëgg la.
Xam nga loolu, ku amul détermination, amoo ngëm-ngëm, doo ko def.
Dëgg la.
23 heures. Ñëpp faatoo doo ci benn bis. Te Sénégal gi leen jëm si woon.
Dëgg la.
Ñuy dem di dem ba ñooñee seeni doom màgg di reyante ba jël coupe. Ah waay, Sénégal nag.
Jot na ci.
Loolu jom moo koy maye. C'est important, loolu jom moo koy maye. Soxna Fall.
Dëgg la, dinañ góorgóorlu.
Lan ngay tëjee?
Ah, dinañ góorgóorlu nag.
Dinañ góorgóorlu ren, incha Allah. Li moo fi ruusoon ci actualité sportive.
Di xaarandi rek réunion bi nga xam ne amoon na tey ci fédération ak ñi ko seq ci lu jëm ci première journée éliminatoire Coupe du monde Qatar 2022 suñu diggante ak Togo le 1er septembre lay doon. Lan moo fa daal di tukkee comme ay xibaar, ñu koy xaarandi, di xaarandi tam Aliou Cissé mu fesal li nga xam ne moo jëm ci gaynde yi mu woo ngir ñu jongante loolee, ndax lii tax mu am solo mooy dafa leen di servir de préparation ngir ñu waajal lu jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bi.
Mu ngoog, yal na Yàlla may ñu ndam, incha Allah. Dañu daal di def benn pause, dem régie.
Waaye Alima. Alima.
Bu naaw.
Xam naa ni sax man football bi moom du ma sori, ndax man ay fas rek laa xam. Moo tax boobu léegi ngeen wax ma ni tekki rek.
Waaw.
Waaye damaa fekkee Jules François Bocandé Ker 86 ak Amadou Diop Boy Bandi ak Cheikh Seck, grand gardien de but.
Dëgg la.
Jom ji Youssou wax. Te ñoom ñooñu Bocandé nekkatu fi. Waaye ñii ci des ñi ngi fi. Ndax gisoo ni ñoom dañ leen a war a jël nag ñu gunge xale yi, di leen ñaax, mel ni mbër moo xam ne dafa war a dugg ci biir arène bi. Parce que ñoom am nañ expérience bi.
Mais ñi ngi ci.
Te ñenn ñi am nañ moyen.
Ñi ngi ci di.
Waaw, bu ko defee nag ministre des sports Matar Ba jàppale leen.
Ñoom ñoom
Comme ni mu jàppale yeneen sport yëpp.
Cheikh Seck mu ngi ci biir.
Waaw, parce que loolu Waaw, ak El Hadj Ousseynou Diouf, parce que loolu it luy gunge xale yi lañ, dina tax ñoom it ñu gën a am jom, xam ne ñii ñoo fi nekkoon dem te ñoom ñoo leen remplacé.
El Hadj Diouf sax.
Incha Allah.
Defoon tubaarkàlla ñu mën ko dob dabal.
Mu ngoog, loolu xalaat bu rafet la. Am na ci ñenn ñoo xamante ne ñu ngi ci équipe bi pour jàppale xale yi. Dañuy dem jëli benn page de pub, dellu siwaat ci grand plateau waajal Tamxarit.
Lii meew la.
Dolli yow li ma la defal naana googu.
Dollil ko, lii dafa baax ci yaxi xale, dollil ko.
Kii mooy lait stérilisé caramélisé.
Bitel ba jekk na, liggéey ba sell na, neex na. Am na fraise, Am na wane li ñëpp doon xaar yegsi na. Nee naa leen. Dama ne lait stérilisé, caramélisé. Waaw, kenn weranteetu ko.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la Delia.
Sénégal kay leen ñam chocolat Delia mooy ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner, de qualité nutritive et vitaminée.
Chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Sama nenne, mbégte ak bànneex laay àndal saa su ma lay toppatoo. Sa jëmm ji mooy cadeau bi ma gën a neex ci sama dund. Ba tax na duma tàyyi ci di la wutal li gën ci lépp. Kalinex lépp lay naan, gaaw a wow ba tooyaay du la sonal benn yoon. Am na élastique ci wet yi, teg ci confortable lool ngir nga mën a féex di bouger ni mu la neexee guddi ak bëccëg. Kalinex, la douceur d'une maman.
Toppatoo bébé dina leen gën a neex ak lingette Kalinex yu bees yi. Kalinex am na tamit shampoing ultra doux.
Ak Home Tech Cosmétique, produit yu mucc ayib pour njaboot gi yépp, moo leen di may seen émission spéciale Tamxarit. Seen gamme meew Vitale entier, caramel ak concentré, baax ci yaram, gën ci cere Tamxarit, moo leen di may seen émission spéciale Tamxarit.
De retour sur le plateau, ñu ngi ci grand plateau waajal tabaski. Merci beaucoup Régie ci page de pub yooyu. Merci Vitale, meew mi nga xamee ni moo gën ci meew yi tamxarit bi nag. Bu leen fàtte, bu ñu taajee cere ji, meew mi ci gën nag mooy meewu Vitale. Dem leen ngeen jëndi ko. Am na poudre, am na itam boo xamee ni meewu Vitale ndox la bi ne ci butéel bi, ñun ñëpp xam nañu ko. Mooy meew mi dàq ci meew yi. Boo ko booleeg sa cere da ngay dégg jàmm ci, surtout nag ñun géwél yi. Cere Ah.
Dëgg la de. Maa ko seede.
Surtout ñun géwél yi, cere yu seede na ko. Cere géwél boo ko booleeg Vitale, laaw la cat, macha Allah. Ñu ngi nuyu bu baax suñu papa Alioune Badara Bey, mu ngi ñuy seetaan waxtu wi, ñu ngi koy ziar bu baax, président des écrivains. Nuyu itam bu baax Mansour Mbaye ma caaka Fatim Ngone mu ngi ñuy seetaan moom itam waxtu bi. Papa, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal nga am 100 at yu teg 100, incha Allah. Docteur Serigne Samba Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, yàlla yàlla guddal sa fan, ndax dundam am na njëriñ ci réew mi, fës na lool sax, surtout yàgg naa def yu baax ci émission seen wér gu yaram, waaye rawatina ci moment mbas mi nga xamante ne ci la ñu nekk, mu ñuy xettali ci yu bëree bëri. Alaaji Youssou Dieng Sanou, waxtu wi Sénégal fi mu toll daanaka ñëpp a tënku ndax tolluwaayu mbas mi, vaccin yi ñëw jur coow lu bari. Am nañu daanaka ñetti vaccin su ma juumulee, mu di AstraZeneca, Johnson Johnson ak Pfizer. Ah donc yooyu yëpp am nañu ko, jur na coow ak Sinopharm, voilà, Sinopharm.
Sinopharm.
Donc yooyu yëpp am na fi. Ñii ñàkku nañ, ñii ñàkkuwuñu, polémique bi bari, ay plainte juddu ci yu nekk yu ne am na ci.
Waaw Alima, jërëjëf. Yëf yi dafa ñëw ci moment boo xamante ni communication bu wérul daf ci jiitu. Communication bu wérul nag, bu duggee ci mbir rek da koy day jaxase.
Dëgg la.
Ndax ñu ci bëri seen xel dafa yàqu woon ca tàmbali ga. Waaye avec le temps dem nañ ba yàgg nag ñu xam ne nag yëf yi dootul naxee mbaay. Ndax nag ay naxee mbaay moom du yàgg.
Dëgg la.
Vaccin yi, responsable ngay doon pour def ko.
Dëgg la.
Faut être responsable.
Ku ne yaay jël sa responsabilité.
Ku ne yaay jël sa responsabilité ak conscient ci xam ni wax fa dëgg yàlla nit ñi amuñu maxaama tëj àdduna ci lu toll ci 2 at di ci def lu leen neex, yàlla di ko seetaan.
Dëgg la.
Gis nga Alima, lii ñu wax ne léeg-léeg nga jékki-jékki ñu ne vaccin yi ñi ko def fii ak 2 at dañuy dee.
Da nga koy dégg ah.
Da nga koy dégg.
Da nga koy dégg.
Ak ñi ko def dee nan.
Am na ñu ko def dee
Man bi ma ñàkkoo ba pare am naa xarit moo ba ma ñëw mun ma defaral sa valise fii ak 6 mois.
Fii ak 6 mois maar détaillé. Sëñ Fallou Dieng moom nee naa ko xam naa ne comme sëñ Touba moom tubaarkàlla mooy waaji. Maa nga ca gannaawam làqu.
Wallaay dëgg.
Ndax sëñ Fallou wax Youssou ndax nga ñàqu ñax vidéo bi mu ci jot daal man la koy yónnee. Oh Youssou war a woon ñàqu. Ma ne ko ñàqu naa de. Ndax dafa am loo xamante ni gis nga Alima, bu àdduna yëpp jugoon ne dañuy faagaagal doomi aadama yi ci àdduna,
te yàlla
yàlla du ci ànd. Du ma ne te yàlla du ci ànd. Sëñ Mbàkke, Àdduna programme yàlla la.
wallaay. Wallaay.
Yàlla programme àdduna. Laata àdduna, laata kenn di fi ñëw, fekk na moom mu am programme boppam.
Bu yàgg.
Jël maam aadama dugal àjjana ak suñu maam Awa, xiir leen ci ñu tooñ ko, xiir leen ci ñu jéggalu ko.
Pom ba.
Mu jéggal leen ne leen kaay leen nag dem àdduna.
Pom ba indi coow li.
Njéggal gi.
Pom bee indi sunu tës tës yëpp.
Coow lee indi, coow lee waral àdduna.
Sunu tës tës yëpp pom bi la.
Coono bépp pom bi la.
Coono ah.
Xam nga pom bi Alima, Programme yàlla la.
Takat Youssou, yàlla nga ko baal ci bis tamxarit.
Mais moo ko baal ci bésub tamxarit.
Wallaay.
Na ko mbaal gi nag du landi bu yemee àjjana. Dama leen di yóbbu àdduna. Comme fii nga ma tooñee ma yóbbu la, dama leen di yóbbu ngeen tooñ ma ba mu bëri ngeen dellu si waat. Kon programme bi yàlla moo ko yor.
Yàlla.
Il faut que nit ñi xam ni yàlla moo yor programme bi.
Kenn du moom de.
Programme bi mu yor nag nit jotewu ko. Bay taxaw naan diw dina deew ak dañuy wàññi àdduna ak nit ñi dañoo bëreeg 2050 nu ak nu nit ñi di tolloog, loolu du programme nit.
Yenn ci borom xam-xam yi sax nee nañu vaccin bu mës a ñëw Sénégal am na coow yu mel.
Mais vaccin day am coow parce que vaccin luy indi coow li Alima du dara lu dul dafa am business bu ci ne. Il faut que nit ñi yeewu. Business bi rawatina bi réseaux sociaux ñëwaatee, les gens dañuy dem ubbi compte YouTube di wax di n'importe quoi pour rek nit ñi déglu la nga am ci xaalis.
Wallaay, wala Youssou, wala yow yaa koy jaay.
Waaw. Créé coow.
Jaay di jaay. Man may jaay. Ñu ñëw jëndeeg yow.
Jeex na.
Ma yàq.
Nga wut pexe.
Nga daal di ut pexe yàq.
Jeex na. Moo am ci
Yaa ngi dégg mu ngi jógee fu ne. Tey bu ñu jëndee dëkk bi, su ñu jëndee ak waa Siin, waa Amérique ne bi waa Siin jaay baaxul.
Waa Amérique
Baaxul, dëgg la.
Nga jëndee waa Amérique, waa Siin ne bi ñu jaay baaxul.
Donc
affaire bi loolu rek la de. Loolu tax mu bari coow.
Donc nit ñi daal nañu xam ne xodd la ca ba nga lakk léegi.
Dëgg la.
Covid bi discipline ak Fagaru moo koy faj.
Moo ko yor.
Garab bi waxuñu la ne sax dina la aar à 100%. Waaye njort gu rafet sax alima yëkkati na malaat. Man koroog ba ma ñaxoo ba noppi, am na lu ma yëg ci sama xol ni mucc naa. Kon ñax yi waay waay coono gi Macky Sall daj rek ngir indi ñax yi war na tax ñu dem ñàkku ko. Te ñoom wane nañu bon exemple, wane nañ leen ñu vacciné wu. Donc nañu bokk ndey bokk baay.
Yàlla na xel de.
Ñax yi sax bu mu tee ñu takki masque. Parce que takki masque civilisation la.
ak dandante bi Waaw.
Raxasu ba set ci civilisation la bokk.
Yonent bi gën ko.
Ñoom tamit nag nañu fexe ba ñu dimbali ñu ci ay infrastructure sanitaire. Parce que ñàkk mun nga dem hôpital def ko wala ñu fekk la sa kër sax defal la ko. Waaye di raxasu à tout moment.
Loolu même bu dul mbas sax dafa baax.
Dafa baax. Waaye alima bu robinet yi ne woon ci mbedd mi nag ci lay dàq ak omo yi.
Dëgg la de.
Nañu fexe robinet yi ne corniche bi war nañ fa mën a def ay douche yu am maanaa ak i robinet ak i lavabo.
Waaye Youssou nag xam nga tamit sénégalais yenn saa yi ñun suñu yëf de yenn saa yi.
Ñu wutal ko gardien di leen fay.
Ah.
Ñuy fanaan foofu Ku fa def lu dul yoon Côte d'Ivoire gii de barki démb ba ma rombee ca seen géej ga.
ci dëkk yu bari.
Géej ga laa romb gis ay douche publique. Damaa kontaan. Ma ne ay waay suñu ak géej gii ñu am. Cambérène gii ñu seetaan.
Mais yooyu amoon na Sénégal, mais dañu dem ba nga xamante ni nit yi dañu ko yàq. Man je me rappelle ñun bi ñuy nekk xale à Pikine.
Mais modèle mais Alima modèle boobu moo xewi.
dañ doon am ay douche
Nañu wut modèle yu bees. Am na ay cabines yoo xamante ni ay cabines yoo xamante ni aluminium lay doon wala bu modeste boo xamante ni mun nga ko raxas ci bu gaaw. Xam nga àdduna buy dox da ngay def loo xamante ni aluminium da nga koy raxas ci saa si mu set. Waaye boo ko jëlee raax ko muy ciment. Ciment ba day téye xet. Te loolu xewi na. Nañu méng ak jamono daal. Ñu ngi ñaan Covid bi xeex ko. Infrastructure sanitaire daf ci am solo. Donc na ci gouvernement bi góorgóorlu. Nit ñi tamit yokk seenu cet.
Dëgg la.
Ndax nag set rek moo koy faj.
Dëgg la, set rek moo koy faj. Maa ngi ree parce que régie ñoo naan ma vaccin duus yi nu ñuy defaree duus yi te Kounkandé waroo daxar géej gi reporté ko. Kounkandé neen dafa report, Kounkandé reporté na ko.
Pour lan?
Nee na parce que coow li dafa bari.
Non, kenn coowul.
Nee na pour lan?
ci kanam Régie ci kanam bëgg naa ngeen may ñu loolu.
Nan na ko kenn coowul. Non, Kounkandé nan ko ne kenn coowut.
ñu
Ñi doon coow nan noppi. Ñu jiitle ko ànd ak char de combat yi dem mu xar ko.
Mbàkke bu ñu seetaanee.
Kounkandé nanu dimbali de.
Bu ñu seetaanee Kounkandé.
Waaw.
Li mu wax ci report bi ñu ñëw.
Non Alima loolu day yomb.
Maa ngi ñëw war la élément bi.
Bu ko kenn nangu.
Maa ngi ñëw war la élément bi.
Kounkandé dimbali nu xaral.
Papa, ba tey ci vaccin yi dañu dégg suñu xalifa bu tedd bi Serigne Babacar Sy Mansour.
Yàlla na fi yàgg
mu wax ni yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér si Malick mooy góor gi sagal maamam. Mu wax ni ñi ŋànk yëf yi nañu wax sénégalais yi dëgg gi. Nañu wax, nañu jox sénégalais yi les bonnes informations.
Waa xam nga Adja Alima wax nga léegi ci sa biir wax, xaw ma ci prêter nga te attention wala déet. Ci complication yi nga xam ni moo ci am. Sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala
Radiyallahu taala
bi mu nekkee Ndar ci jamono peste bi, coow lu mel ni amoon na. Li yàgg na fi. Affaire u ñàkk yàgg naa indi coow. Booba gouverneur du Sénégal tubaab la. Yàlla mi dara teewul def peste bi metti lool, waaye gën a attaqué waa Gétt Ndar. Gouverneur wax ak ñoom, ñu ni ñoom du ñu ñàkk. Gouverneur ni kon day taal Gétt Ndar. Da koy taal yépp. Bu ko defee microbe yi jeex, ñoo xam nit ñi deewaale ñoo xam. Dégg naa bi ñu ñëwee wax ko Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mu ne loolu du ci am. Waxul kenn dara, dafa xëy rek dem ci ñàkkkat yi fi ñuy ñàkkee.
Ñu ñàkk ko.
Mu daal di yëkkati përëgam mu sell ma jox leen ko nu ñàkk ko.
Rom bi jaww bu rafet ba.
Nit ñi daal di fëx ne Alaaji Maalik ñàkku na.
Allahu
Na ñëpp ñàkku ji.
Nit ñëpp fëx ñàkku ci.
Allahu akbar.
Noonu la dëkk ba bépp génne ñu ñàkkuwul woon babbeeku. Da ngay xool boobu stratégie ak boobu yar ak boobu teggin ak boobu jàngale.
Lu xam-xam rek la.
Nga xam ni tey mënoon nañoo fëggi ndënd di woote wala ñu ëffi rajo fu nañu dugg fa jóg leen dem woo ñàkku ji. Yooyu yëpp def ko, dafa waaxu rek ànd ak dal dem ñàkku ji.
dem ñàkku
Ñëpp dem ñàkku.
Dëgg la.
Pour wan la ni la li nga wax léegi sax Seydi Mouhamadou sëñ Babacar Sy Mansour, moom xam nga yàlla dafa def moom muy nit koo xam ni Tabarkalla macha Allah, dama ci nuyu sama papa Mansour Mbaye. Alxaaji Mansour, yàlla ne ko Yàlla dolli gudd fan, dolli ko wér.
Allahumma amin.
Sama benn frère a ngi may tooñ léegi, taawam Sopar. Di ma ana marakis yi. Moom la ma envoyé léegi message. Xam nga ñoom dañ maa bëgg ba nga xam ni su ma toogee ci télévision bi sax dañ may seetlu ni may solo. Sopar, marakis yi.
Da nga garaaw nag.
Li tax solu ma ko tey, dafa am fu ma demoon.
Da nga garaaw papa, moo tax il faut ñuy xool sañse bi.
Jógewuma kër ga direct. Carax yi ci biir oto bi rek laa ko dencoon. Génne ko, moo tax tey ma sol carax yi. Sopar, maa ngi lay jégg lu baax mbay, yéex yéen da ngeen a baax.
Macha Allah.
Waaye daal wax la ni la.
Mais papa, dafa nawet sax te mara te carax yi da cee rafet.
Ah.
Waaw.
Ah, Sopar di daf maa bind message.
Sopar nee ko carax yi da cee rafet.
Ni ma Alaaji Pape Malick, ana marakis yi.
Wallaay da cee rafet.
Waaye daal Adja Alima, maa ngi lay xamal ni la Sénégalais yi nanu dem ñàkku ji ni Youssou wax, parce que dégg naa tey ñu ni pic bi wàcc na, tey feebar bi Wàññeeku na.
wàññeeku na.
Te li am solo mooy ñàkk bi, wax dëgg Yàlla, ah, yàgg na fi. Am na ñàkk bu mu daan ñàkk boo xam ni pistolet la woon.
Lan?
Pistolet.
Moo doon indi cicatrice bu mag bi.
Xam naa ne yéen booba ganewul àddina.
Ndokk ban ganewul àdduna.
Waaye boobu ñàkk.
Yenn saa nga gis ko am tërgën bu rëy bi pistolet ba la.
Gënoon a garaaw.
Lay lay la la.
Li ci gënoon a garaaw mooy daanu boole 100 nit ñàkk leen ci benn pistolet.
Nga ne la.
Waaw.
Waaw.
Nga dañuy rang.
Dañ daan rang.
Waaw.
Dañ daan rang but bu but. Ki yor pistolet, benn pistolet dong la yor. Ku ñëw muñ la ko kettet. Boo toogee 2 fan mu ne daan doon góom.
Laa ilaaha illallaah.
Sa yaay sutul la ci bulo.
Bulo.
Bulo yi mu daan bulo.
Amul nag.
Yére yi.
Suñu seret bay papa yi pour mu rafet.
Waaw.
Bulo yooyu lañ ci daan bulo pour mu wér.
Tay ko ci.
Tay ko ci.
Laa ilaaha illallaah.
Kon yooyu yàgg na fi.
Wallaay.
Waaye Sénégal, comme adduna day dox, te bu jamono day dox ñu dox ànd ak moom. Les réseaux sociaux dafa am ñoo xam ne dañoo toog ci seen biiri kër, yàq rek moo leen tax a jóg.
D'accord.
Te Kounkandé nii, Yàlla dina nu àtte moom.
Papa, dinaa ñëw ci Kounkandé.
Kounkandé nii.
Papa, Dama bëgg ñu jeexal tuuru vaccin yi rek.
Yàlla dina àtte moom de.
Ñu ñëw ci Kounkandé. Régi, nañ ma dencal Kounkandé tuur ci am.
Waaw Alima, Alima, fenn rek laa doon jëm. Côté bi Youssouf wax ci affaire vaccin dafa xaw a sensible. Mais Alima, kan moo war a wax ak sénégalais yi? Kan moo war a jox information sénégalais yi? Kii jox information sénégalais yi, ban type sénégalais la? Ndax am na fi ñoo xamante ni suñu borom da leen may xam-xam.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne sama classe gi ay sénégalais lambda lañu. Kon ñooñu booy wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom lu wér te wóor. Réew mi nekk dañoo arrière.
Ci naka?
Très bien. Amérique ñu ngi ci ñaata président?
Xaw ma 40, xaw ma ñaata.
Ñun ci ñaata président?
Quatrième.
Waaw, duñ teye te xool ni ñuy wax ak nit ñi. Duñu teye xool ni ñuy wax ak nit ñi. Ñaata vaccin fii ñëw?
Bari na.
Danoo xam bu baax. Bis bu Yàlla sàkk nit taxaw ci mbedd, taxaw ji nekk ci plein média, taxaw naan maa ngi doon ma vaccin bee bee vaccin bee bee vaccin bee. Waa léegi ba man caam mi toog, nga xamante ne xam-xamam màccul te ban vaccin lay vacciné wu?
Pas plus tard que semaine bi passée, am na ku ñu invité.
Mais tamit non.
Mu wax yu bari ci vaccin bi.
Non, soxna si Alima, ngir Yàlla ak yonent bi, ñoom ñu yor vaccin bi, xam njariñu vaccin bi, jëli woon ko, mu jaral leen ñu jëli woon ko pour dimbali réew mi. Nanu taxaw ak sénégalais yi. Ñoo xamante ne ni ay ñoo xam ay am de parole lanu. Taxawu ci kanamu sénégalais yi, am sañ-sañ wax leen luy dëgg ci vaccin yi. Ñu xam ban moo ci baax, ñu xam ñu ci bon ñu moytu leen.
Mais Est-ce que nekkul caam yi ñu indi yëpp am nañu yaakaar ni baax na tam?
waaye réew mi toll nii. Waaw, mais Alima.
Parce que
yëpp baax nañ.
Mais dafa ne non, man Alaaji Caam neew ma yi ñu indi, neew ma ne baaxul de. Man yi ñu indi neew ma ne baaxul.
Am na ci yu baax.
Dama ni booy def ak communication ak sénégalais yi, wala ngay wax ak seen lu tul ni réew mi mel ne Sénégal, ngay wax ak ñoom, nga xamante ni nii na ma Yàlla baal te jëm sama classe gi, l'alphabet bi moo fi bëri, bu doon 100 la, 99% yëpp ñun la.
Da nga d'accord ci ñuy wax ni Da nga d'accord ci ñuy wax ni communication bi la ñu faussé dès le départ.
ay ci leer. Ca départ ba doon faussé seen communication. Te Alima, Covid bii ñuy wax nii, billahi lazi la ilaha illallah, barke Serigne Babacar Sy ma yaakaar, kon Yàlla bu ma yëgg sama kër. Alima, mën naa la ci wax lu nit dul dindi.
Ah.
Barke yonent Yàlla Kon Yàlla bu ma ñibbi sama kër.
Wax ñu ko. Wax ñu ko.
Waaw, dama non xam ndax lan, dama koo dund.
Dundoo ko.
Dama koo dund laa, dama koo Dama koo dund.
Ah, da nga koo dund.
Barke Seydi Aboubacar Sy kala laa nekk di wax.
Da nga covidoon.
Dama ko waaye Alima, man li ma ko daan naan lépp ëpp na 70 000 fois.
Maa man corona naa nu ne.
Waaye Thiamas bàyyi ma waay.
Nga ne ni nga corona ëpp na 70 000 fois.
Non, li ma corona ci àdduna.
Bëri na.
Ba ma ko calculer.
Waaw.
Est-ce que ci lu mu gàtt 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 na waaye barki yonent Yàlla Muhammad.
Ay 19 fois.
Non, ëpp na 70 000 fois.
Kon yow xanaa kon bokk.
Alima, man corona naa nu ne.
Ah.
Waaye léegi looy xalaat ni ko doon, man doon naa cas communautaire, man doon naa cas contact, man doon naa cas doxal fële, doon naa cas kaay, doon naa cas demal, doon man cas yëpp doon naa ko.
Ba kaay yi ñëwagul sax doon nga ko.
Cas yi ñëw, alhamdulilah, man cas yëpp doon naa ko.
Baago Delta.
Mais mooy Alima, booy communiquer ci Sénégalais bu mel noonu. Nga xamante ni nii ak li ñu wax ci Covid bi noonu lay dalee doomu aadama. Li ñuy wax ci Covid ne noonu moom la ñuy waxee doomu aadama.
te yëpp dal
Da ngay jëkk ba sàkk sa put di xasa nag, da ngay jëkk ba sàkk di waxatoo, da ngay jëkk ba sàkk sam xel di teer, da ngay jëkk ba sàkk léegi boo appelé sax da ngay gis ko ay bëtam xonk nga naan daa corona da koy daw. Non, communication yooyu noonu faussé. Alima, foog ñu xool ñi nga xamante ni ñoo yor santé bi war a wax.
Ñi war a wax, wax ak ñi war a dégg.
Ñu yëkkati jël leen micro bi jox leen lu wax ko.
D'accord.
Mais dañuy gis benn caam bu mel ni man mën a wax rek téye micro ñu naan caam kaay.
Ñu boole
wax ay njaay ak njaay yoo xamante ni ñaata piqûre fi am.
C'est vrai.
Ban la ci ban ak ban ma ci am, dimbali ma.
Sinopharm.
Lu Sinopharm.
Johnson Johnson.
Johnson.
AstraZeneca.
Am naa gis naa ko piqûre Johnson bi man.
Maa ngi ni.
Gis naa ko piqûre Johnson bi. Xëy suba teel ne ma caam waaye jugal ñu dem piqûre ji. Billaahi mi ngi may dégg. Jugal ñu dem piqûre yi, ma ne ko père defal naa may ma ma ndékki ba noppi. Du ma ndékki guma nga may wax yoxi piqûre. Bàyyi ban toog bu nu añee ba pare nga ma dem piqûre yi, ma ne ko amul problème. Fu nu añee ba pare naan la wala deuxième mu jóg na ne. Man ko waaye wax ku baax yow léeg-léeg ñu am na mu waaye. Caam Johnson bi, ma ne ko Johnson. Caam yow yàlla ma yàlla teg Johnson nga may wax heure bii. Johnson lan.
Lu Johnson bi def? Lu mu def?
Jógal ñu dem liggéey. Ma daal mag yi la
Wuy soxna.
Ma ne ko yow li def nii. Ñu ne ma Caam Johnson, ma ne ko Johnson yi lan. Ah yow ab jëwal laa bu ma wax yi.
Yàlla baax na Alaaji Cheikh.
Thiamas, comme ni ma déggee ba tey ñëwee kon vacciné wu.
Non, man Alima moom moo jàpp rendez-vous. Ah, Alima moom war
Man ba ma la jàppalee rendez-vous ñëwoo. Cheikh.
Takat Alima, dégg naa Johnson bi dalay xiifloo.
Nga ni?
Dégg naa boo ko piqûre Dégg naa da ngay lekk rek.
Waaw, dégg naa nag.
Mais nag terewul nit ñi war a dem pikiru ji. Thiamas li mu wax ànd naa ci ak moom.
Serigne Babacar Sy dinaa Billaahi dinaa tele laay waxee.
Communication bi moo baax.
Billaahi dinaa jël sama jabar ak samay doom ñu ànd dem pikiru ji.
Mais Thiamas yaa ngi yeex de.
Non, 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 non. Xanaa déggu ma la, Sénégalais bi boo koy jox information. Da koy jox information bu leer.
Day leer.
Léegi da ngay dem di piqûre doo xam ba ngay jël. Soit Johnson mooy nekk sa xel da nga naan Johnson.
Li Cheikh wax léegi, li Cheikh wax léegi, dégg naa moo yàq suñu communication ñun ñëpp. Dégg naa nangam, dégg naa nangam, dégg naa Très bien.
Ñëpp ay spécialiste lañ.
Bu football xewee ñëpp ay entraîneur la. Bu basket xewee ñoom ñëpp ay entraîneur la.
Très bien. Dëgg la.
Bu tabaski jotee ñoom ñëpp ay jaaykatu xar lan.
Dëgg la.
Lii mooy suñu problème.
Cheikh.
Dëgg la, dëgg la, mais communication bi nag la ñu faussé dès le début. Waroon nañu jël ku ci mel ni tey jii nii suñu maam El Hadj Mansour Mbaye wala Baye Ablaye Mbaye Peex, maa ngi koy nuyu sax de passage ndax télé bi moo fi nekkee gannaaw yàlla mooma.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa këram gépp ak njabootam.
Nijaay ju baax jooju.
Waaye jël leen, jël ñu mel ni ñooñu ñu toog ci télé yi waxtaan ak nit ñi, ndax ñoom seen kaddu réew mi dañ koy déglu. Dañoo am lu ñu doon ci dëkk Bu ko defee waa ñoom dañoo yeex a wax.
Mais ñooñu wax nañ.
Dañoo yeex a wax te ñooñu bu ñuy wax it dañoo waroon jël xalifa yi, xalif généraux yi ne ci réew mi. Ñoom ñu toog nii. Ñoom ñu toog nii di wax. Non, balaa pikiru, balaa pikiru, parce que Macky Sall nag wax dëgg yàlla, son excellence def na li ko war, jàmbaar la. Lépp loo xam ni réew mi aajowoo na ko rek.
Indi na ko.
Indi na ko. Dafa dem sax ba benn instant boo di déglu communication dafay mel ni sax kuy xaw a mer, parce que mi ngi naan su ngeen ko pikirul ma jël ko may ko yeneen réew.
May ko ñeneen.
Parce que dafa yéene dëkk bi jàmm.
Waaw, mais moom mooy communication, loolu tam ci problème communication la, parce que bu fekkee da ngay
En tant que
Mais parce que boobu nit ñi dañoo war a pikiru te lànk duñu pikiru.
Waa, xaaral rek, xaaral rek.
Te mu yéene leen jàmm.
Bu fekkee sa askan Sénégal, li ñuy wax naan dafa am benn jour lu Cheikh Sarr wax ni Sénégal dañu am cousinage à plaisanterie kal. Tey président mënoon na waxee ni séeréer si xam naa ni par exemple ñooy bañ a ñaqu, waaye kat bu ñu defoon nangam ak nangam nam kafise ko.
Dëgg la.
Wax ko ba ñu am dégg-dégg entendement bu rafet bi.
Dëgg la.
Mais am na ci ñoo xam ne bi mu waxee ni bu ngeen ñaquwul ma maye ko, ca la ñu mer ne du ñu ñaqu.
Dëgg la.
Parce que kenn du leen ko imposer.
Ana ñi ko dar Ana ñi dar président ñi nga xam ne loolooy seen wàll ci kii bi.
Parce que parce que Alalu askan wi la, alalu sénégalais yi la. Donc munoo leen wax bu ngeen ko jëlul ma dem maye ji ko.
Non, loolu xam nga ñoom ñoo ko communication moom ñoo xam ne ñoom ñoo ko war a yor. Waa ministère de la santé. Dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey ak ñoom, ñuy waa SNEP.
SNEP day liggéey ak ministère de la santé.
D'accord.
Lépp luy ministre yi di war, lu waa santé war a def, lu waa SNEP dañ ci accompagner ak ñoom.
Sa Thiamas, Thiamas.
Docteur Aliou Liggéey naa ak ñoom.
Thiamas, problème bi foofu la commencé. Thiamas, Thiamas.
Sensibilisation Ebola man mii maa ko def.
Dafa laal lu am maanaa.
Sensibilisation Ebola man mii maa ko def.
Mais Thiamas.
Maa ko def tour du Sénégal.
Thiamas, sama problème bi fan la commencé?
Mais gars yi
Alima, baal ma rek, xam nga problème bi fan la commencé?
Daanu.
Ministère warul communiquer.
Non, ministère dafa am benn structure bu koy communiquer.
Non, baal ma rek.
Muy SNEP.
Baal ma rek.
SNEP mooy jàppale sa communication yi ngay dégg yëpp.
Waa léegi déglu ma.
Kon yow communication bi yaa ko def xanaa?
Xam nga dafa am
Non.
Thiamas.
Dama ne la non, dama lay wax.
Thiamas.
Quoi norme yi.
Liggéey na ak ñoom.
Liggéey na ak ñoom, d'accord.
Thiamas.
SNEP ak ministère de la santé.
Dañuy liggéey.
Ñoom mooy ak ministère ñooy liggéey.
Mais Thiamas.
ensemble. Lépp loo soxla ministère sax da la naan foog nga dem SNEP.
D'accord.
Waa léegi Thiamas.
Léegi SNEP boobu mooy jël communication bu war a dem ministère de la santé, waa SNEP ñoo koy jël ko, saytu ko, teg ko, xool ko ba wóor na lii wér na te wóor, ñu jël ko joxe ko askan pour askan mën ko dégg.
Youssou, waaw, bala maa dem ci Mbacke.
Xam nga problème bi yëpp foofu la commencé. Ministère de la santé waruñu communiquer. Ministère bi moo jël communication bi porté ko di ko def, alors que ministère warul def communication. Y a les communicateurs, y a les artistes. Il faut que ñu jox artistes yi Porteur de voix yi ci réew mi nga xamante ni
Les porteurs de voix.
Mënoon nga def.
lu ñu wax nit ñi dégg.
Non, man Communication dama ko jàng.
Ñoom lañ waroon jël communication bi teg ko ci seeni loxo. Mais bu fekkee ne ministre bi ci boppam, ministre bi ngay gis, c'est lui qui parle, c'est lui qui mooy communiquer, mooy def la te du yoon. Ñi nga xamante ni bu Alima ubbee rajo bi léegi, balaa 3 minutes Sénégal déglu ko.
Waaw.
Bu sëñ Mbàkke waxee goxam, ñëpp déglu ko.
Wallaay.
Donc communication, ministre li mu war a def mooy jël les moyens jox ko communicateurs yi. Ñu communiquer, communication bi àgg fi ñu bëgg mu àgg. Mais ñoom ñoo jël communication bi porté ko. Et bu fekkee ne askan wi ñëpp ànduñoo ak yow, da nga war a xool ku lay waxal ak ña ngay waxal. Donc il faut que ministère ñu commencé am habitude, lu ñu bëgg wax ak askan wi, ñu jox ko ñi ko war a wax, ñu wax ko.
Jox ko ñi ñuy déglu.
Ñi ñuy
Am na ñenn sax ñu proposé ne dëkk bi am na ay agence de communication yu bari yoo xam ne dañu xarañ. Est-ce que lu tax ministère joxu leen ko pour ñu mën a communiquer ci mbas mi? Am na ñeneen ñu wax ni itam dañu waroon commencer ca mànjaxaan nga, maanaam ca dàtt ba, bàjjenu gox yi. Ah, parce que man bàjjenu gox bi ma dëkkal, mu xam ma, xam atmosphère koñ beeg ni ñu nekkee, moom mën na wax ak ñun ci langage bu ñuy dégg.
Ba convaincre leen.
Ñi nga xamante ne ñoom ñooy relais communautaire yi, mën nañu wax ak ña ñu nekkal ci langage bu ñuy dégg.
Mais Alima, imaam yi Ak imaam yi.
Ak imam yi.
Voilà.
Ci xutba yi mën nañu wax ak ñi ñu nekkal ci langage bi ñuy déggee. Mbàkke.
Léegi nag Alima, fi may daanele sama kàddu mooy que dafa am sax ku ma envoyé message ni ma mbas mi dafa mel ni Dakar rek la ne.
Nga ni?
Waaw, dafa mel Waaw, dafa mel ni mbas mi
Ndakaaru kat fi la lépp daje te fi la ñëpp daje.
Daje de, wax fa dëgg
Ndakaaru rek la ne. Léegi nag problème bi ñu am mooy hôpital yi moom fees nañ del, nit ñi amuñu fu ñu leen tëral.
Nga ni?
Waaw, ku wopp fu mu ne nii sa kër lañ lay confiné.
Nga baal ma, xam nga lu indi loolu?
Waaw.
Pic bi wàcc na, waaye ñi ne réanimation ak cas grave yi ñoo bare ci jamono ji, moo indi loolu.
Moom cas grave. Alima doxal caamaas nag moom damaa yaakaar ne moom mooy cas.
Soxna Voilà, Mbacke, li ñuy wax ba tey ci vaccin yi. Ah, dañuy gis ni gis nañu fi yàggul dara tubaab yi di manifester ca France, ñoom itam di ñaxtu ci vaccin yi ak mbas meeg tëju bu yàgg beeg yooyu noonu yëpp.
Waaw, man de loolu li ma ciy wax tuuti, dinaa laal sax yow fi nga xamante ni waxee nga fa léegi, Alima. Xam nga Sénégal da ngaa yàgg dégg ñu naan pays de la teranga. Ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Alima, gis nga ab réew, ki fi nekk président bu jàpp ni moom dong moo ko mën a doxal, ak lépp ci moom lay doxee. Non, non, non.
Juum na.
Du ma sa dem.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ni Yàlla moo leen fi bàyyi muy ay xalifa généraux. Yàlla moo leen fi bàyyi ñu nekk ñii bu nekkee kilifa diine, ñi nekk kilifa aada. Man ci sama xalaat laa wax de. Balaa daraa xew ñoo ñëpp waroon na noo dem wax ak ñoom. Mais kenn ku nekk ak ka nga yilif cër, kenn du ko téye, bul la ko joxee rek da nga koy delloo.
Bi mbas mi xewee, acteur politique yi la ñu woo. Woon nañu président Khalifa Sall.
Ñoom rek lan woo. Xam nga tey ji maa ngi dégg ñuy wax sunu maam.
Sonko, Pape Diop ak ñooñu ñëpp su ma juumulee ñooñu la ñu woo.
Mais ñoom ñëpp maa ngi dégg ñuy wax léegi sunu maam Alaaj Mansour Mbaye, yàlla na fi yàgg loolu tam ak wér. Pourtant moom après bi la dem vaccin la ci la dem vacciné jiw. Commencement bi vacciné jiwul. Sama nijaay Alaaji Mbaye Pe, maa ngi koy nuyu bu baax, mi jox sama yaay Sagari Ndiab.
Ba benn instant dégg naa ngeen invité ko, yow ak Cheikh Sarr.
Dañ ko woo téléphone.
Ngeen woo ko téléphone.
Mu ne président na ñàkku ji ba pare.
Pourtant am na ñoo xamante ni léeg-léeg ñi ngi leen di woo, ñi ngi leen di woo par comédie rek, ne leen diw moo ma yónni ci yow, nee na nga ñëw vacciné wu. Li ngay njëkk a def, tudd Yàlla.
Du Njaay.
Kon mu mel ni yow.
Dane moom xalaatu ko.
Waaw, du Njaay Mbeng bi ñu ko waxee, moom nee na loolu xalaatu ko. Pourtant man jour bi ma vacciné woo ba publier ko sama Facebook, am na ñoo xamante ne dañ ne ma comme vacciné wu nga rek dinaa vacciné wu.
Ak Mbay Ngoone.
Comme Youssou Dieng mooy li nga doon wax. Mais am na ñoo xamante ne ñi ngi fi nekk fii Sénégal, bu nu waxee ñu def, bu nu bàyyee ñu.
Te man li nga wax léegi, da ngaa laal léegi Macky point bu am solo.
Waaw.
Sénégal bu mbir xewee, sunu xalif généraux yi nga xam ne ñooy sunu ay yaakaar, ñoom la ñuy mujjee laaji seeni xalaat.
Très bien.
Te Ku ci bëgg réew mi, ci ñoom ngay njëkk a dem.
Dafa lay sottee.
Ci ñoom ngay njëkk a dem.
Te boo Boo jotee réew mi, ñoom ngay mujjee laaj seen xalaat.
Fa la mbir may sottee sax.
Xool la nu gën a soxla nga defal leen ko.
Waaw.
Xool la nu gën a soxla, waaye balaa ngaa mën a dem ci ñoom rek mu metti lool nag. Loolu moo mën a ñàkk wala nga jaaxle.
Baa nga jaaxle.
Dëgg la.
Dem fa guddi mbaa nga dem fa bëccëg. Bi mbas mi ñëwee, ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay tailleur, ñi nga xamante ni tey ñoo doon fabriquer, di def di defar ay lu mel ni salon.
Masque yi.
Ma ci nii de passage Pape Gueye kilifa. Mais danoo arrêté seen liggéey yëpp, di defar ay masque, di ko dem di ko joxe ji ci ministre de la santé, di ko jox population bi, di ko jox sénégalais yi. Pour lan? Comme nee na masque bi moom mënu mën a aar. Kon Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni man daal, pour man, lu mel ni bu amee, sooy waxal bul wax ak benn nit, buy wax ak ñaari nit, buy wax ak ñetti nit, buy wax ak waxal ak ñëpp.
Dëgg la.
Ba ci alima mii tey bu ibbee rajo bii.
Yow.
Moog Cheikh Sarr ne man kat maa ngi ñaan képp koo xamante ni nangam ak nangam. Communication bu dal de.
Yow ñun
Waaye comme li nga wax nii léegi, boo leen vacciné wul ma may ko yeneen réew.
Waaye dañ naan kon Naan kon alima am dara.
Sunu réservoir wax man ak Cheikh Lo ñaq yee ko jeexal, bu nu ci fayoon kon dañu tëdd nelaw.
Takku dañ leen ci waroon fay nag.
Sunu wax yi ñu dencoon yëpp jeex na.
Communication boobu jàll na moom.
Fay moomu nag moo tax ñëwuñu.
Communication
Moo tax yaataluñ ko.
C'est vrai.
Waaw.
Am na solo, macha Allah. En tout cas li ñuy ñaan rek mooy dañuy ñaan kilifa yi nga xamante ni jubóo nañu ak seen i borom ba lu ñu ko ñaan mu may ñu ko ci seen barke maam yi. Nañ ñu ñaanal mbas mi jóge fi ci nu mu gën a gaawee, ndax nag mu ngi def ay ravage yu doy waar yoo xamante ni saa boo xëyee dégg diw feebar na dans le coma, diw dee na, diw gaañu na, diw génn na àdduna. Donc ñi mbas mi joto yóbbu, yal na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Lii nag mooy grand plateau waajal tam xarit, waaye bëgg naa Sa Majesté Kounkandé ñu tegal ñu li nga xamante ni moom la Kounkandé wax, ñu soog a ñëw commenté ko. Régie, ñu xool ko ñëwaat.
Nangam na fa rayante wala nangam na ndax lan programme bi nga xam ne maa ko tëraloon mooy wàllu xar géej gi. Kon tey, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, programme bi nga xam ne tey mooy yomul Ashura bi, man Thierno Kounkandé, bés boobu noonu moo doon waajal Gunjur di ko annoncé naan danaa xar géej gi. Tàggu ma si woon ma Demba, tàggu ma si woon ma Samba, samay ñijaay tàggu waxu xamuñ ko, samay soxna xamuñ ko, amul benn journaliste boo xam ne oo na ne la danaa xar géej gi. Man maa jëloon sama décision ne danaa xotti géej gi pour dimbali maanaam askan bi Sénégal ñu dem Europe. Waaye comme jur na fi coow yi ne nii, coow bu mel nii, gars yi di coow di coow, yaa ngi dégg. Kon tey événement bi dañ koy reporter.
Alors man li ma jaaxal, événement bi dañu koy reporter, mais Kounkandé waxul ba kañ. Te ba noppi itam li waral report bi, mu wax ni coow yu bari yi ci juddu moo waral report bi. Ça fait plus de 2 mois wala 2 mois su ma juumulee ñuy coow Kounkandé ak coow xarub géej. Kounkandé, xamoon nga ni yëf yi dina bëri coow. Xamoon nga ni yëf yi nit ñaa ngi koy coow 2 weer boobaak léegi, waxtaan yëpp Kounkandé day xar géej gi moo koy moom la ñuy waxtaane. Man ak état major bi ma waroon àndal pare woon naa pour dem suba ca Soumbédioune. Seen TV pare woon nañu seen matériel parce que dañu woon seen TV moo koy direct ak seen buzz, na ñëpp toog seen kër seetaan. Ah, Kounkandé, Alaaji Mbay Ngoone Faal toog na fii ne la Kounkandé sañoo jàkkaarloo ak man bisu tam xarit te xaroo géej gi. Kounkandé, Omaro mi nga xamante ni moo doon maye ay bakkanam ne woon na Kounkandé sañuta jàkkaarloo ak man ne ma day xar géej gi.
Sa hôtesse ya nga encaissé nag.
Ah.
Hôtesse ya.
Man jotoon naa encaissé ay hôtesse yoo xam ne pour xarum géej gi.
Ne dina la fayee ko rek.
Fay dina ma ci fekk.
Te da ngaa dépassé lu bari.
Makke nga jàppati ci rek.
Billaay, xanaa Kounkandé fay ko nag. Man nag Alima.
Ah.
Alima. Kounkandé ba ban xeet la?
Kounkandé dégg naa ko mu naan Halpulaar.
Pël la, pël la.
Alpulaar.
Waaw.
Pël la. Waaw, pël nag.
Thierno Amadou xaw ma nan Diallo Kounkandé.
Pël nag lépp lu mës a wax def na ko.
Dëgg la.
Lépp lu mës a wax def na ko. Man nag Kounkandé, man lii sama problème mooy maanaam géej gi, yow géej gi, yow dafa mel ni yow yaa moomoon géej gi. Wala yow yaa sancoon géej ba tëb tëb ne da nga koy xar. Maanaam yow boo ko xaroon yow.
Insisté naan dina xar géej gi.
Non, man damay laaj kan moo ko tee def.
Nee na coow li dafa bëri.
Non, coow amul nag.
Mbir mi.
Non, fi ne nii.
Waaw.
Soxna Fall. Billaay coow amul.
Amul. Kenn
Kounkandé nee naa leen nan ko jël. Na ñëpp toog. Ñu jiital ko. Muy dem ba ci géej gi mu xaral nu ko.
Mais nit ñi ñi ngi wax.
Nit ñi sax fàtte woon nan tam xarit jeeg cere ji neex dan daan togg ndax Kounkandé.
Mais ñu bëri ñi ngi wax ni dañ ko testé positif ci corona bi.
Musul corona.
Ah.
Dara jotu ko.
Musul corona.
Aw lay lay.
Ah.
Aw lay lay.
Mais jar na état takk loxo nag de.
Aw lay lay.
Vidéo bi ñu teg léegi
Pour ñeneen ñi nga xamante ni ñoo fi nar a ñëw pour bëgg a ruube Sénégal. Sénégal du dëkk bu ñuy ruube. Sénégal ñu ko ëpp màqaama, ëpp ko daraja ñoo fi nekk te doo leen dégg ci yii.
Te wallaay te ñu ngi ci ruq.
Sénégal léegi dañ ko bëgg a jël bëgg ko def dóorukaay.
Dëgg la.
Après nga ciy dégg ay 50 000, après nga ciy dégg ginnaaw suba keneen ñëw taxaw ne mën naa naawal nit wala mën naa nang. Mais Sénégal kon léegi ñun ban dëkk la ne?
Fii nga toog nii man teg naa fi kenn mu ne mën na dekkil néew, mën na naan géej gi, loolu du dara.
Waaw, léegi nag nga dem ca armeel ya xool fa ku faatu léegi nga tegal ko ko.
Waaw.
Mais yooyu pour lan?
Xam nga ah xam nga
Dëkk bi léegi kenn dul xamante Youssou Dieng pour léegi lii nii pour lan? Yow wax àdduna bi yëpp. Réseaux sociaux yi foo dugg, internet bi, télé bi foo dugg, ah pour lan? Am ci buzz, am ci tour. Yow koo xamante ni la nga reere démb sax xamoo ko, nga naan ay waxi xari géej. Paanu ndox boo ko tegoon fii Kounkandé mënu koo xar.
Déggoo li ma la bëgg a wax ni.
Paanu ndox.
Déggoo ma di.
Garde corps Omaro la woon.
Xam nga Kounkandé fu mu waroon a reere cere.
Waaw.
Ca prison ba.
Billaahi.
Heure bi waru ko woon a fekk këram tey.
Mais pour lan?
Barke sëñ Babacar.
Waaw, bëgg cee wax loo nit ñi ni am ci tur. Bëgg cee wax loo nit ñi ni am ci tur pour lan loolu?
Bisu tam xarit dinaa xar géej. Ñu toog ba tey mu ne wax gi dafa bari. Coow li daa bari. Lan coow ku fi coow?
Ah, nee nañ tam dañ ko testé, nee nañ tam dafa corona.
Corona sax war ko tee mu tax xar géej gi.
Nan ko solal perméable.
Ndax corona bu ko defoon tey gars yi dar ko.
Perméable yooyu du wàll kenn, kenn du ko wàll. Mu xar ko.
Préfet newoon na ko demal xar géej.
Préfet yàlla na gudd fan. Préfet rek moo teel a joxe teel a responsabilité.
Daal Nga wax caaxaan yi la ñu war a bàyyi.
Ne ko na dem xar.
Barki démb damaa toog.
Ah.
Sama téléphone sonné.
Ay caaxaan la rek.
Bi sama téléphone sonné, ma ñëw fekk appel en absence. Ma daal di koy woo man ki sama bopp. Bi ma ko wooyee, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ma ne kooku kan la? Mu ne ma noo sama doom moo doon woote faf yam ci yow. Damaa bëggoon nga jox ma 5 kilo yi ceeb. Te yàlla rek tax ma am lu ma la wax, ma am lu ma wax ak yow. Man ko sëñ bi mun ma am, man ko xamal lu ma la yëgal. 5 kilo yi ceeb da du dara. Mën naa la ko jox te yàlla rek tax. Waaye joxuma la ko tey, joxuma la ko ëllëg.
Déet waay.
Gis nga yéen, bàyyi leen caaxaan. Yii ngeen di def, bàyyi leen ko. Di nax nit ñi ak di woo nit ñi di leen wax yoo xam ne dara du ci dëgg.
Dafa yomb torop.
Lii moo yàq Sénégal.
Dafa yomb waay.
Mu ne ma ah sëñ bi, ah ko ba doo ma jox, ma ne ko duma la jox dara. Coupé sama téléphone.
D'accord.
Gis nga yii dafa ba dafa dañ yii dafa war a dakk. Réew mu sax Seydil Hadji Malick tëdd.
Barki sëñ Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba tëdd fa.
Mag ñu baax ñëpp.
Maam Limaamu tëdd fa. Ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Caaxaankat yi jóg nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Ak it nag gis nga télévision yi aussi nañu arrêté.
Ñi ni invité.
Di invité ñii.
Waaw.
Parce que nit ñi aussi di leen may.
Mais papa, xam nga télévision li muy wër mooy actualité. Télévision actualité lay wër. Te télévision Xaaral ma wax rek.
Mais Alima, ci kuy wax dëgg. Ci kuy wax dëgg, barki démb lan fi rey lobe, kan moo ko rey? Koo xamante ni dañ ne Mara la.
Boo
sacrifié Lobe Ndiaye barki démb boo Ndiaye.
Waaw.
Waa léegi kon ñu mel noonu mooy genre Kounkandé gi. Dañuy xiirtal nit ñi ci loo xamante ni dañuy dem ba ci cëppaandaw ga du jur dara.
Te dégg naa kat.
Du jur dara.
Dégg naa kat yàlla.
Maa ngi koy jaale di ko jaale Baara Ndiaye ak ñi ma dëkk na. Lobe Ndiaye maa ngi moom ñoo dëkk. Lii occasion la pour ma wax ko ci télévision.
Ndeysaan.
Lobe Ndiaye man maa ngi moom ñoo dëkk. Magam di Baara Jinne, maa ko utal licence. Maa ko dugal ci làmb muy bëre. Mu yàgg nekk jàmbaar lool nag moom Lobe Ndiaye. Barki Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man li may ñëw seen kër yëpp, Lobe Ndiaye musuma koo fekk te du sol tenue.
Waaye dégg naa sax ceinture noire.
Bu ko daan sol, bu ko daan sol altine, dimanche sax du tax mu summi ko. Moo tax nee naa leen xawma ñu ko rey, waaye jàmmaarloo na ak ñoom de.
Dégg naa dóor na waa ji doon métti.
Léegi loolu kon fan lay mujj? Ci koo xamante ni dañ ni maara la woon, féticheur, nangam ak nangam. Mooy genre Kounkandé gi.
D'accord Mbacke, mais Thiamas ak Youssou Dieng, pour ñu tëj chapitre bi, est-ce que nekkul tamit li tax Sénégal, li tax sëriñ si yàpp Sénégal du ci ñun?
Walaay dëgg la. Walaay dëgg la.
Parce que ñun bëgg nañu sëriñ, ñame nañu yëfi bu xaaba. Man su ma déggee ne Youssou Dieng day ñaan, Soxna Fall day ñëw ne ma yee gis naa ko aay, ma dajale samay déem ak samay daqaar, jaay samay takkaay, ne Soxna Fall nañ dem.
Billaay.
Mais ñoom bu ñu xamee ni seen business dafay dox Sénégal, donc dañ fiy ñëw.
Waaw Alima.
Mooy li ñu doon waxtaan ci coupe du monde bi rek. Ñoom ñëpp lan war a boole tëj.
Dégg naa ko quoi. Mais man Kounkandé ci boppam dama koy tàccu.
Ndax lan?
Waaw, dama koy félicité.
Lu tax?
Lu mu bëggoon am na.
Lu mu bëggoon?
La mu bëggoon di ko mébét ci xelam, di ko liggéey ba léegi sunu borom sottal na loola.
Mooy lan?
Mooy
Muy téye Sénégal yi ci benn buum, yóbbu leen départ ba fin ba. Mooy jàpp ni man tey su ma la wooyee Kounkandé, xam la koy wax? Wax dëgg Yàlla, sa scénario rafet na.
Def na Def nañu application de.
sa mise en scène baax na. Non, non, non,
Mi ngi manipuler de.
Ma ñëw, def na mise en scène bu baax, def teg na scénario bu nice. Xam ndax lan? Ñaata sunu ñaata téléfilm ñoo fi doon nekk, léegi doxatul, jikko yi yàqu. Tey ba dem am ci ñoo xamante ni nii dañoo nekk ci beneen wàll wa di wane seeni cër tey, di ko génne ci di ko jëg jox ci di ko jox askan pour ñu dund ko. Muy jikko yu yàqu, suñu culture bi riir nu. Ku mel ni Kounkandé ñëw duggul nu ci xar géej, ubbil ci benn frontière bu ndaw, dëggal boppam, yuuxu ah siif, ñu naan way sama ndey da koy xar, mu yóbbu nu départ scénario bi ba fin bi. Dama ko daan bravo, la nga bëggoon am na. Waaye Kounkandé moo la gën a leer leer Yàlla ni sas bu koy tiim di ko sax mënu koo xar.
Mënta xar
Moom moo la gën a xam loolu.
Alaaji Youssou Dieng.
Nga baal ma tuuti rek. Ñaati sëriñ ñoo fi nekk ñoo xamante ni na ma Yàlla baal te jéggal ma, noo gën a gaaw 100 000 yoon Kounkandé. Kounkandé daa baax rek siiwal boppam ci xarum géej, waaye am na ci ñoo xam ne perkal ni leen tegal dugal ci okro di fa sang ay nit, di leen wan ne carrément seen gis nga li bon ci li bon nekk ci yow mi ngi génn. Ñu ay doomu aadama di ci ñàkk seen xaalis, ñii seen sëy tas, ñii dootuñu jubóo teg seen njaboot. Ndax lan? Sacrifice yu bon yu ñuy def ci biir réew mi. Billaahi wallaahi Mais dama la koy wax, tant que delluwaat nuwul fanu ndaane, billaahi ñuy gën a sonn, gën a jaaxle.
Mais ci ñun la nag.
Xam nga muy ñaan bis ban bu ñu demee ba bàyyi duma yu ñoom Serigne Touba Xadim Rasul, duma yu moom El Hadj Malick, duma yu maam Limaamu Laay, mag ñu baax ñoom Mbaye Niass, wëlbatiku topp ñi nga xamante ne nii seen leen seen dara nekku seen xel lu ay xarum géej ak dekkal ku dee ak ñee ñoo ko mënoon 100 000 yoon te doxee wuñu ko, waxee wuñu ko.
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Rawal.
Ñoo ko mënoon 100 000 yoon, amoon nañu sañ-sañ def ko, suñu borom jox leen loolu, mais doxee wuñu ko, waxee wuñu ko. Léegi-léegi nga gis sëriñ boo xamante
Sëriñ Bamba bi mu jullee ci géej gi dane du kiraama.
Barke Sëriñ Babacar Sy, li Sëriñ Bamba def loolu ci gën a tuuti.
Wallaay dëgg la.
Boole nañ ko tëj nañ ko, boole nañ ko gaynde lu ne, boole nañ ko moom, mais doo dégg un, doo dégg un. Barke yonent Yàlla Muhammad, tey mu doon sunu sac, doon sunu fierté. Bu ñu déggee ni kii taalibe murid ba, soxol day sedd guy. Boo déggee ne kii taalibe Laayeen la, soxol day sedd guy, ndax ñun loolu la ñu xam. Waaye te nag tey bu ñu demoon ba li féete kaw dem ba féete suuf, ñu topp ñoo xamante ni nii na ma Yàlla baal te ñoom duñ la wax xaala law xalu rusul, jàngunu jàngunu. Sunu seen problème mooy dekkal ku dee, di la wax yoo xamante ni nag maa day taali.
D'accord.
Atas sa mbokk.
D'accord.
Mais ajaratu Alima.
Waaw Cheikh, rapidement rek, temps bi dañoo
Kounkandé ni mu ko leere ni moom mënta xar géej gi.
Xam na ko di.
Noonu la leere Sénégalais yi nii mënta xar géej gi. Sénégalais yi xam na ni moom li muy wax ni mënta ne de.
Dara du ci dëgg.
Sénégalais yi teel na ñoo xam loolu.
Sës ba ci miir bi.
Xanaa xamoon ni Kounkandé sax réseaux sociaux yi mayuñu ko jàmm, ndax chaque jour nga gis kenn ku génn ni Kounkandé na nga góorgóorlu nag ba bu ñu yeggee ci bis ba bul wax ni kii moo la wax nangam moo tax nga bàyyi ko. Keneen dina génn ni am na sax ñu wax ni sëriñ ñi na xalifa général ñoo ngi leen di ñaan bu ko kenn tere ne ko ñëpp bàyyi.
Dëgg la.
Parce que dañ koo gëmul.
Dëgg la.
Nit ñi xa sekk xale jigéen ñi nag li ngay wax ni léegi. Ñoom ñoo bëgg sëriñ bëgg sëriñ ba koo ci ni kaay kii mën na lii sax du ko gëmee.
Léegi ku ci Ku ci
ñi ngi rey xale jigéen ñi. sëriñ su ndaw si nii xamuñu xaala wala.
Loolu moo ma metti. Sénégalais Alima, bala ñu laa bëgg nga dof, bala ñu laa bëgg nga yara diku, bala ñu laa bëgg nga yiwadi. Alima mi ngi koy expliquer léegi ne télé actualité lay suivre. Mais actualité bi, problème bi mooy Alima day yendu ci télé bi, du wax lu baax, kenn du ko déglu.
Kenn du ko
déglu. Wala buñ ko dégloo ca la ñuy yem.
Am ku romb, day romb rek de wax ayib.
Ñu topp ko.
Reprendre ko.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñoo ñàkk type de sénégalais bi am léegi. La kenn xamul ban façon doomi aadama la. Parce que bu fekkee ne Kounkandé xarub géej moo tax Sénégal mën a bàyyi seen activité yëpp ne ci boobu ba léegi. Vraiment c'est dommage.
Bu ñaanal leen de.
Beneen bi mooy li ma gën a metteeti, sëriñ sañ leen di woowe. Duñu ay sëriñ.
Dara.
Ay arnaqueur lañu.
Sëriñ de, dëgg la de.
Ndax Alima, boo xoolee sénégalais yi ñoo leen enrichir.
Ñun ñooy dem ci ñoom.
Ñaan gi ñaan dox gi ñaan dox Alima. Man nii ma solo rek, bu ma ko solo woon léegi nga dugg ak man ci banlieue bi, bu dugal ma ci néeg.
Man sama xel a ngi ci ubbi benn kii sax.
Mais dafa dox.
Di ñaan léegi.
Te nag lu dox lu ne.
Ah.
Ubbi.
Ah, ubbi benn cabinet ñaan comme ñëpp.
Yor say petaaw.
Maa lay Maa lay teel tikkey.
Parce que dañuy am yëf yi dañ ko structuré de. Am na ñoo xamante ni ñoo yor communication bi.
Walay dëgg la.
Gis nga ñay wax ba wax ji agsi ci yow, ci sa xarit bu ñëw naan ay Alima ku ma gis scénario la.
Dëgg la.
Ñu si jeng la ñuy fekk ñu toog ñu ne yow bëri ngay xarit, xanaa mënoo am ñoo woo. Animateurs yi sax am nañ animateurs yi leen di dëbbal.
Dëgg la.
Te ci télé yi la ñuy toog di leen di leen neexal, ñu leen di dëbbal.
Dañuy woo animateurs yi di leen neexal, c'est vrai. Dëgg la, dëgg la.
Donc c'est nous dans nous. Sénégalais yi ñun ci suñu biir ñoo jéemul dara lu ñu jëmee kanam ak dara loo xamante ni ci suñu bopp la, lu dul di lijjanti ci suñu biir. Alors que war nañu mën a xëy ku ci nekk ci ñun ne ci sa bopp. Gis nga sëñ Baye, ne ci sa bopp rek doon a jaamu Yàlla.
Ak a wér.
Ne ci sa bopp, gis nga nit bu concentré woo ci boppam dina am lu ko doy mbubb ak tubay.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax boo amee kër war koo fay. Am ay njaboot war leen a dundal.
Dépense quotidienne war la.
Dépense quotidienne war la.
Wallaay.
Boo concentré woo ci sa bopp rek.
Di nga tal.
Di nga tal leen di sa bopp dina la doy sëkk.
Ku ne sa bopp war na laa doy soxla.
Sa bopp war na laa doy soxla.
Wallaay dëgg.
Mais ne dañ kumpa gu doy ni. Nit wax ñaawteef sam nawle nga koy yàkkamtee xool lu mu ko wax bala ngaa am jàmm cliquer ca.
Dëgg la.
Ba dégg wax ja bu ñaawee sax da ngay kontaan ba pare ci sa xol.
Waaw.
Xam naa boo dee ku xaw a baax sax yaddaat sa bopp ne lii ñaaw naa.
Dëgg la.
Mais waroo ko xool.
C'est vrai, te waroo caa bég sax.
Waroo ci bég. Donc ñàkk maanaa googu daal man mooy li ma soof.
Dëgg la. Mu ngoog, régie wax nañu ni waxtu wi jeex na tàkk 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 tàkk. Soxna, looy tàggatoo rapidement?
Jaajëfal la, jaajëfal ñu doon teewlu tam lii di émission Grand Plateau. Mbégte la doon ànd ak man. Di fi ñëw di jottali li nga xam ne ay xibaar la jëm ci wàllu tàggat yaram.
Temps yi dama garaaw ci football bi de ndax yow.
Xamoo ci dara.
Temps yi dama naan ci football.
Jaajëfal Yacine Diop bi jaar ci télé bi ak Kumba Style ak Adji Fall ba nga kër ga di ñu seetaan. Nuyul ma sa yaay Adja Rokhaya Jaxate depuis Parcelles Assainies. Yéen ñëpp nuyu nañ leen. Dougay borom Génération Foot, maa ngi lay ziar. Tonton Atoumane Gaye, directeur des compétitions de la Fédération sénégalaise de basketball tam maa ngi lay ziar. Yéen ñëpp nuyu nañ leen.
Mais Alima, lii war nañ ko dugal ci mbaboor mi de.
Soxna xanaa.
Waaw, sport daa am maana.
Dëgg la.
Alima, sport xam nga ne barke Demba Ndiaye Messi signé ca Paris mu def réew àdduna nii mu ko def.
Paris de xam naa fi mu nekk.
Ñu dem ba Sergio Ramos jàkkaarloog Messi ñu lëngante.
Waaw.
Paris Paris ak Mbappé.
Nga xam ne football la mën lu ne.
Mbappé.
Paris ak Neymar. Paris ak Ramos. Paris ak Messi.
Messi.
Di Maria.
Di Maria.
Idrissa Gana Gueye. Abdou Diallo.
Idrissa Gana Gueye. Waaw.
Doomu Sénégal yow.
Paris ku ñuy dajale bi yow nga wàcc Alaaji Yusuf.
Waaye Alima, xanaa nañ wax ci cere ji bomba geeg ay
Bomb bi dafa am plateau bu garaaw boo xamee ne Sen TV mi ngi koy pare pour suba. Ci grand plateau waajal tam xarit. Suba nag mooy bisu tam xarit bi, donc ñu ngi ciy pare plateau bu mag bu rëy boo xamante ne ni dañu koo jagleel tam xarit uniquement.
Dama ciy profité nag wax jigéen ñi na cere yi géere, nañ ko oyofal, na géere, na léger.
Cere yi géere.
Sénégal heure bi ñuy reer du heure reer. Gannaaw 9 heures ki 8 heures, am na ñoo xam dañuy xaabaabal ba 10 heures, 22 heures ngay soog a reer.
Dañuy reer sax 1 heure du matin.
Am na ñoo xam dañuy àgg ba 1 heure du matin.
Am naa sama xarit boo xam ne 5 heures du matin lay reer soog a tëdd.
Man mii Man mii day lépp ci li may lekk sax heure boobu lay doon, moo tax may sàkku rek mu oyof.
Nga ni lan?
Nañu oyofal cere bi. Bomb bi na oyof, jarul jox ay bagages yu bëri yooyu yëpp jaru ko, na oyof ndax heure bañ koy lekk la. Cere baaxantal tam xarit di bis bu mag ci diine l'islam, di bis boo xamante ni tubaarkàlla mooy suñu nouvel an. Remaniement bi Yàlla di def ci la koy def. Kon boog ñu ngi ñaan Yàlla May ñu ñu fekkee déwén.
Amiin waay.
Ñu ngi kontaan lool ci àndoon ak yéen ci mbaboor mi. Vraiment kontaan ci nag sama mbokk yi, sama nawle yi nga xamante ni bi ma leen di woo, vraiment miin leen ak ñame leen rek moo tax.
Ñoom dañoo bokk ci kër gi.
Dañoo bokk ci kër gi.
Mbàkke ci kër gi la bokk, Cheikh ci kër gi la bokk.
Nii ñu ñëwee wane na ni ci kër gi lañ bokk. Ndax bi ma leen wooyee dañ mu ne mais Youssou Dieng, boo ñu boo jarul sax ngay sonn, ñoo ngi ñëw léegi. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax. Man mu ñàkk solo mi, ngeen fonk ma, sopp ma, bëgg ma, ba won ma ko ba ma tax ba tax ma ñame leen.
Ndeysaan.
Vraiment aw ma seen fay. Ñu ngi kontaan bu baax a baax. Alima nag nga góorgóorlu.
Incha Allah.
Ndax ñi la bëgg dañoo bëri.
Ndeysaan.
Adja Buri Wade bi ma doon wax léegi ci ba may ubbi, amul sago ci yow.
Ndeysaan, maa ngi koy ziar baax.
te nee dina la invité Abidjan.
Incha Allah.
Ma ne ko dañ fay ñëw def mbaboor.
Loolu dañ koy def.
Bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ay góorgóorlu leen ñàkku, ndax ñun mbëbët yi ñu bëgg def, mbaboor yi ñu bëgg def ci diaspora bi bëri na.
Dëgg la.
Te bu ngeen ñaxoo rek ñu ubbi aéroport yi yo dem yi yomb.
Ku ñaxuwul doo dem.
Ku ñaxuwul doo dem.
Mbaboor diaspora. Ku ñaxuwul doo dem.
Ñaxu pas par pas. Donc vraiment c'était un plaisir de partager plateau bi ak jongama yu am maanaa yi. Vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Alaaji Pape Malick, bég nañu di ñaan Yàlla nga yàgg fii.
Mbaboor diaspora rek, ku ñaxuwul doo dem.
Waaw, ku ñaxuwul doo dem. Ku ñaxuwul doo dem fenn. Vraiment merci à tous les Sénégalais. Ñu ngi leen di souhaiter nag un bon tam xarit. Di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekke, yàgg ko teewee ci jàmm ak salaam.
Amiin Dieng.
Jërëjëf.
Amiin, amiin, macha Allah, jërëjëfati. Yàlla Yàlla defal la jàmm yooyu itam, papa.
Xanaa Adja Alima, santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan suñu bokk yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi. Comme ni ko Alaaji Yuusu waxee. Ñun ñëpp ñoo bokk askan wi. Tabarkalla macha Allah, lépp rafet. Kenn ku ci nekk tey mën ngaa jël wax di ci wax ba suba.
Dëgg la.
Te loo wax doo ci dellu. Te lépp day rafet.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon tubaar fakàlla ñoom it yal na Yàlla gën a dëgëral seen taxawaay.
Allahumma amiin.
Te gën a yokk seen xam-xam te bàyyi leen ak seen xel.
Amiin incha Allah.
Ah tabarkalla macha Allah, suma xarit ñu wax Alaaji Jibril Ba. Nga xam ne moom itam xaritu président Macky Sall la. Léegi la may woo moom itam di ma présenté benn magu jabaram. Ñu koy wax Abu Abi Badji. Ma nga ba Hollande. Léegi la ma ko jox téléphone, ñu nuyonte avant may génn ci sama oto. Mu di ma wax ni ma émission bi daf ko intéressé. Da koy seetaan, ma nga ba Hollande. Abi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit sama xarit, sama soppe, ah Mintu Ndiaye, sama jabar la joo xam ni maanaam sama taaw bu jigéen moo ko jur. Bi may dugg léegi la may wax ma may préparé cere ju am maanaam.
Ndeysaan.
Kon Mintu Ndiaye bu Papa Ndiaye maa ngi koy nuyu. Tabarkàlla, di nuyu tamit ki nga xamante ni bii mooy Adja Leena Taal mu baax mi.
Dëgg la.
Boobu ba léegi ñu ngi koy bañ a tudd rek ndax li mu nekkee woon.
Dëgg la.
Waaye nag lu baax li muy def it dana tax kenn du ko fàtte. Adja Leena doom ju baax jooju fi jóge barki démb, Yàlla na ko dëddoo jàmm.
Amiin waay.
Yàlla may ko gudd fan nit, may ko wér, yàggal ko sunu kanam.
Amiin incha Allah.
Di nuyu tam sama Papa Mansour Mbaye. Di ko ñaanal Yàlla.
Amiin waay.
Mu yàgg fi lool Mbay ca ànd ak wér.
Amiin.
Ndax moom soxla nañu ko.
Dëgg la.
Borom xel mu rafet la tey sunu bàyyi la te yàq du dara.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ko ànd ak wér.
Amiin Guèye.
Tabarkalla, di ñaanal Yàlla aussi sama soppe, sama xarit Alaaji Samba Ndiaye. Men sëñ Samba.
Docteur Samba Ndiaye
dafa def léegi benn action bu fort. Dama nekk ci sama oto, ci télévision laay waxe, du ma waxal nit lu mu ma defalul. Dama nekk ci sama oto léegi mu wooma. Ma ne ko kan la? Mun ma man la docteur Samba Ndiaye. Kooku Alaaji Malick. Ma ne ko waaw. Mun maa man danga maa neex. Maa laajte sa numéro ba am ko.
Dëgg la.
Li ngeen di def daal yaag ñoom Alima rafet na que Sénégalais yi ñu ngi ciy jëlee njariñ.
Dëgg la.
Bu leen ko bàyyi, continuer leen ci volet boobu.
Dëgg la.
Loola de yamu ci de. Mu yónni xale bu gaaw te yaru ci man. Xale bu yaru la yónni ci man.
Moom loolu jikkoom la.
te boolewu ci ay wax.
Bu tam xarit ñëwee day def yooyu.
Leng ma yërndu ko am lu ma ca fekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Alaaji Samba, yàlla na Yàlla guddal fanam. Waaw, loolu moom nit ku yiw la.
Ñun ñëpp loolu la ñu defal.
Waaw, nit ku yiw la de.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ah nit ku yiw la de. Adja Mareetu Aan.
Wallaay dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm waay.
Sama seexu Makka. Di nuyu Adja Khady Diop Sow doomu ndeyam. Di nuyu rek sama xarit le ministre Amadou Ba.
Dëgg la, jërëjëf Guèye.
Di ko ndokkeel ci weeru tedd wi, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin, amiin Guèye.
Maa ngi koy ñaanal bu baax sama xarit boobu.
Amiin. Amiin incha Allah. Thiamas.
Dañuy santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi. Di ñaan Yàlla sunu daje bi Yàlla bu mu doon sunu mujj ak daje. Di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na nu balaq. Di ñu ngi leen a balaq.
Yàlla na ko téye ay diwini diwin ci barke Seydi Aboubacar Sy. Rawatina sunu nawle yi nga xamante ne nii Alima boobu ba léegi ñu ngi fi bokk nekk. Amaana léeg-léeg sax ñu sànnante loo xamante ne nii billaahi da ngay xam ni plateau bee ko war rek, waaye bu nekkoon ci biti da ana man ana yow wax ju du am.
Dëgg la.
Ñu leen ciy bal wax bu baax. Non seulement nag sunu nawle yi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla bu leen gisee léegi da nga leen sopp.
Dëgg la.
Bu leen gisee da leen sopp, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Allahumma amiin.
Ci barke Seydi Aboubacar Sy.
Amiin incha Allah.
Waaye Alima di gërëm rek sama benn xarit nga xamante ne nii surtout Cheikh Yérim Ndombaan la. Bala ko demandé mbay Yérim. Kooku Yérim ay maamam Kone. Kookoy papa Kone.
Mooy sa xëri.
Fu ñu toll nii est-ce que xam nga ni li mu def Grand Yoff tax nag ñu jëlee ko Grand Yoff yóbbu ko Kédougou.
Ah.
Nee na ma caam, ma ne ko naa mi ne ma maa ngi doog a commencé liggéey. Kon fa mu nekk ak ñam fa nekkal yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin incha Allah.
Defal leen sutura ci barke Seydina Mouhamed. Alima nag di ñaan leen rek nga dimbalee ma ko. Bis bi Yàlla sàkk da nga naan bàyyi fàccaam, bàyyi fàccaam, bàyyi fàccaam. Sama doom ja mama may sa sama yaay laa ko tuddee.
Waaw.
Dafa ne ma papa, ma ne ko naa mi ne ma yow télé bi bàyyi fàccaam rek ni ñuy dégg. Ma ne ko damaa juum.
Dafa Bàyyi may sama ndaw.
bàyyi may sama ndaw. Bàyyi may sama ndaw. Bàyyi fàccaam, bàyyi may sama ndaw.
Bàyyi may sama ndaw.
Pour ma mënoon am jàmm sama kër.
Kor nday mbay.
Alhamdulilah foofu yëpp garaawul.
Alaaji Seex Gànjol.
Waaye bekk bu baax ci suñu mbokk yi ak suñu xarit yi, suñu baay yi nga xam ni seen kàddu yi ñuy génne jëmale ko ci ñun, ci ñoom rek la jekk. Ajaratu Nene Gueye yaay bisu jagana. Daf ni ma Seex, man ko waaw yaay, mun ma fu waay ne te jariñoo fa dara, boo fa jógee doo fa wàññi dara.
Dëgg la.
Waaye Yuusu mi tubaarkàlla fi nga ne jariñ nga fi dara.
Dëgg la, ko fi am njëriñ.
Ndax xam nga tubaarkàlla ñi ngay woo. Xàmmee ngeet ñi nga war a woo. Kon boo nu woowee tubaarkàlla ba pare gërëm nu te ñun gërëmagunu la. Loolu ak mbaax la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Allahumma amiin.
Adja Jaak sa xarit sa jigéen tubaarkàlla nga xam ni mooy doomi Lamine Jaak mu baax mi. Maa ngi ko nuyu bu baax di ko ziar. Waaye Alima fii réew mi tombeel tembe nii. Ci li mu tombeel. Ci tam xarit mag ñi dañ ci daan rattaxal ak bokk. Dañ ci daan jokk ak bokk. Dañ ci daan defar ak bokk. Ndax veyu tam xarit dañ ci daan def kandang.
Mooy?
Kandang.
Kandang soq mi.
Kandang xam nga da nga daan gis koo xamante si nii day am njaboot ci kër gi. Am ñeenti soxna. Doomam yépp kenn ku ci nekk sa jabar da nga koy indi ci kër gi. Même bu nu xuloo waan sax bu période bi jotee dañuy juboo.
Ah.
Waaw, ndax dañuy xool kenn ci kër gi ki aye mu daal di def kandang, jël dugub ji def ci gënn gi, yor yër kënn gi di dëbb.
Ñu dëbb ba kandang.
Di tagg di taggaate. Kan parce que yow yaa aye. Bu ko defee ña nga sa wujju peccor ga yéen ca kër ga. Ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk day dalay taasul ak di la wayal. Ñu jël koppare jox la, yow boo xëyee daal togg cere ju neex.
Macha Allah.
Lépp daan na ci xew.
Yooyu dinañ ko waxtaane suba incha Allah.
Maa ngi nuyu bu baax sama yaay ajaratu xaar Yàlla sàmm ma nga ca Tiwaan ak sama baay Njaga ak Cheikh Diop Gandiol bi ñu duppee. Alima xam nga Cheikh Diop Gandiol gi dafa lëmbe réew mi. Sama turandoo moo dëkk Gandiol.